Jërëjëf Cheikh Baye, balaa ma jox sëriñ Nante yi, ma def benn une minute ma leeral rek. Waaw, balaa sëriñ Nante di jël, xam naa man li ma bëgg a leeral mooy débat bu ñu débat fii yëpp, am na ay débat yu ko gën a sensible te fii la ko doon waxee. Maa bëgg mu leer. Li ci jublu rek mooy ut solution lu xew. Man damay wax toujours, live bi amul sujet tabou. Fekk wax am génn rek, am na ñu wax ne wax ji maa ko génne, man génne ma wax ji de. Wax ji mu ngi ci internet, fes fa dell, ñëpp ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Man nag maa ko andi fii pour ñu débattre ko, ku nekk jël sa wàll. Tey yenn yi sax boo koy wax dafa mel ni damaa ragal. Man xam naa si li ma nekk te man ragaluma, tiituma, j'ai pas froid aux yeux et je n'aurai jamais froid aux yeux, parce que man Cheikh Ibrahima suma sëriñ te xam naa ko, xam na ma, doy na ma. Dinaa maslaa ñëpp nag, jox ñëpp cër, waaye man xam naa li ma bëgg a def, loolu mu leer na ma moom. Débat bi solution lañ ci ut, mais pas xasante, mais na leer, na ànd ak yar ak teggin ak xam-xam. Aadi jëlal nga jox sëriñ nante yi.
Waaw, maa ngi nuyu mbokku taalibe yëpp, di rafetlu kàddu Cheikh Baye Biteye yim fi yëkkati léegi. Ousmane, man li ma yàgg di wax, xam-xam moo ñu boole ak Cheikh Ibrahim, xam-xam moo ñu tënk te xam-xam moo ñuy tënki.
Dëgg la.
Te man li ma la yàgg wax fii ci sa débat bi, dama bëgg lépp lu nit di wax ci faydu naka teg ci texte yoo xamante ni Baye ko bind wala Cheikh Tidiane. Te lépp itam lu am nañ ko àttee ci bind Baye ak ci bind Cheikh Tidiane.
Dëgg la.
Boo demee ci lettre bi Baye bind magi muxaddam yi te tàmbalee ko fa inni raadin lil jamaatil akabiril muqaddimin al muntasibina lana gaayata rida, maa ngi gërëm magi muxaddam yi àndoon ak man dayo gërëm. Xam nga Baye lan la leen tegal ci wax ji gannaaw tuuti kàddu? Daf leen wax ni leen fala shay'a adarru bil amati min zallatil akabir. Gis nga suñu mbooloo mii, suñu jamaa faydu bii ñu ne, amul dara lu ko gën a mën a yàq lu mooy magum jëmm ponkalu muxaddam bu ni léng ak ku la mënti jur nga tarxiis tarxiis bu ngande ci kanamu nit ñi. Ndax bu boobaa nit ñi dañuy am problème. Premièrement mooy diw doomu diw la, même bu dee li mu wax du noonu, kenn du ko corriger, kenn du ko gàgganti, dañ koy soloon mbubbu kiirlaay, li naan immunité parlementaire lañ koy solal. Te loolu amul si diine, amul ci tarixa, amul si faydu. Beneen bi mooy bu fekkee ak ku mu mënti doon da nga def wala nga wax, ñu dem saytu texte yi nga xamante ni moom la ndeyu mbilli gi di Cheikh Ibrahim Niass bind, mu uute ak li nga def ak li nga wax, ak koo mënti doon ak ku la mënti jur, na nit ñi am maandu teg ragal Yàlla ni la diw ba nga wuy la, ñun la da nga juum, nga sant Ñas, nga sant Dem wala nga sant Siise. Ndax si yonent bi dafa wax as-saakitu anil xaqi cheytaanun axras. Ci même lettre bi Bàyyi bind magi muxaddam yi, Bàyyi daf ci wax ni wa aleykum bi taadimi kulla man qaddamahu cheikhukum. Baye Ñas mooy sëriñ bu mag bi, naar yi sax ñoom buñ nee cheikh bàyyi leen ci jublu. Képp ku bàyyi taqdiimal kooku, ku mu taqdiimal da nga ko war a màggal. Ñun taalibe yi màggal nañu mboole magi muxaddam yi, ndax téere bi ñu njëkk jàng ci suñu faydu, muazziman li ahlihi jamian la siyamal xaas kun mutian, loolu la ñu jàngal. Balaa dénkaane bi di daanu la bàyyi wax ni wa aleykum bi taazimi shurafa. Te tey waxuma ko ndax taalibeem laa, waaye shérif kenn gënte wërle calalek shérif Mawlana Cheikhul Xayri. Même bu fekkee am na ñu ko gën a nekk shérif, baax na, mais Cheikhul Xayri surtout yenent Yàlla Muhammad la, surtout Cheikh Tidiane la. Kon yenn kàddu yi ku koy yëkkati di ko jëmale ci moom wala ci keneen ku mu mënti doon, sëriñ bi ak koo mënti doon, da nga juum ci ay kàddu. Bàyyi nag ci même lettre bi dafa ni mag bu juumee, bu ñu toog ci pénc naan ko hee da nga juum wala di ko gàgganti gàgganti yu metti. Nee na nu ñu wut car ci xikma, waxtaan ak moom ci xikma, delloo si ko ci xikma, ndax ku dul yonent bi ak ku tàbbiwul ci xutbaaniyatul uzma muccoo ci rëcc ak ndëggu. Ñéppay am rëcc ak ndëggu, doomi baay ak doomi Seex Tijaan ak doomi yonent bi. Ñaari maqaama yi kese la ñu wax ni ku ci tàbbi doo am rëcc ak ndëggu, muy nubuwatu liman daxalaha ak xutbaaniyatu liman daxalaha. Sur les mêmes textes, boo demee ci lettre ci Jawaahir Rasaa'il, Baay dafa wax ni maa ngi dénk képp kuy muxaddam te doom kuy muxaddam ëwëlan na nga jël malaanu sutura sànni ko ci biir taalibe yi ba nga xamante ni seen wàññeeku wàññeeku yi seen noon yi duñ ko gis. Ñun tey doomi Baay Ñas bu toll ni Abdou Malik bu ñëwee tiim ñu duñu xas, mais keneen ku ñu xasati ñun duñu du lan la ñuy def? Tey jii ñun waroon nañu, Abdou Malik waroon na gis suñuy wàññeeku, suñuy rëcc ak ndëggu, mu dajale ay kilifa, dox tànk jàmm, seeti leen kenn ku nekk ci ñoom, woo leen débat, waxtaan ak ñoom.
Que mu toog buntu këram yor micro di wax lu ko neex ci deri nit ñi. Encore une fois, je dis une chose: ñun par exemple, man taalibe Cheikhul Xayri laa, te dégg naa léegi ngeen naan waa kër Sang Njaay, waa kër Cheikhul Xayri. Ñun ak waa kër Sang Njaay benn lañu. Sang Njaay doomi Cheikhul Xayri la, bu ko kenn génnee ci njabootu Cheikhul Xayri. Cheikhul Xayri doomi Cheikh Ibrahim la. Ñun ñëpp benn lañu. Li xew Dakar, ñëpp gis nañ ko. Ay jullit yu daje di tudd Yàlla, di julli, wasifa, xadara, pare waxtaan ci Yàlla, muzaakara, fàttali wante ci Yàlla. Kilifa gi muy Mawlana Cheikhul Xayri dajale mbooleem kenn ku nekk li nekk sa poos, dajale ko jox ay sëtu yonent bi, jox ay sëtu Cheikh Tidiane, jox ay sëtu Cheikh Ibrahim. Yow, lii yëpp xew Dakar, yow amoo lenn loo si jàngat lu may nga taxaw ci rajo naan li xewoon Dakar yéen ñëpp gis ngeen ko, ñaari xalifa Yàlla yu daje di xëccoo. Mais ce sont des propos insens, irrespectueux, di de sens. Te man maa ko wax fa qawli za bi i'laani. Abdul Malik li mu wax après xadara bi amoon Dakar, toog ca rajo ba wax ni la xewoon Dakar mooy ñaari xalifa Yàlla yu daje di xëccoo, man maa ni ce sont des propos vides de sens, insens, irrespectueux. Parce que même bu dul dara, Cheikhul Xayri moo ko mag, mag ay magam. Te bi Cheikh di xitmaal Cheikh Ibrahim Niass way juram booba, Abdul Malik ay atam néew na. Même bu dara dul dara, mu rus deretu yonent bi. Beneen bi nag mooy que ça soit très clair, te débat bi bu ko kenn daw fii ba yowmal xiyaam dañ koy teg. Man, je ne vois pas le degré du nullissime dans ce faydu. Mooy nga taxaw ni bàyyi amul xalifa, kenn du ko donn, nit mënu ko génneel texte. Te ñun ñi wax ni bàyyi am na xalifa dañ koy donn, waxuñu ko ci waxi zahir, dañoo ñëw fekk fu ko bàyyi bind. Wa man xafala an hazihi fa jadirun an yaxfala an alxaqiqati almuhammadiyati allati hiya xijaabul azam wa butunul xadrati wa an xadrati alkatmiyati. Yaa ngi dégg? Wa an xadrati butunil butun, lu mu ci teg, wa an sirriha wa zilliha almamdud. Benn mbir nag naa ko mentionné, muy noté bien: ñun waxuñu ni Cheikhul Xayri moo doon xilaafa baay bi. Que ça soit très clair, waxuñu loolu. Ndax xilaafa Cheikh Ibrahim bi, suñu sëriñ Seydi Mouhamadul Misri mi nga xamante ni mooy école bi ñu yaroo, dafa ni maqaama baay bii muy xilaafatul uzmaawam gii xaq ya la, kenn jiituwu ko ci te kenn du ko ci donn. Waaye nag xaqiiqa boobu dafay am martaba. Ku gis ni sa sëriñ lim la nandal ci baay fees na, bu waa kër Sang Njaay gisee ni Sang Njaay la, aywa bisimila. Bu waa kër Cheikhul Xayri gisee ni Cheikhul Xayri la, aywa bisimila. Bu waa kër Cheikh Mahi Cissé gisee ni Cheikh Mahi Cissé la, aywa bisimila. Njaboot gi yëpp daje, bu ñu musaakare waxtaanee ci Yàlla rek, kenn ku nekk dina xam ku la raw. Mais ànd ak loolu yëpp, njaboot gi dañ leen di dajale ñu nekk benn. Su amee lu ñuy dëngu, ñu waxtaanee ko ci ay kàddu yu rafet, mais pas ñu toog di xastante. Ku ne war na xastante ba mu des yenn kilifa yi. Lii kenn xamul noo koy firee, te lii jëmul kër. Te fa mu jëm, man maa ko wax fii, buñ ko teelul arrêté, réglé wuñ ko, billaahi wallaahi watallaahi. Ndax man mii di wax ak yéen, mindeef jëndeew ma ko ak Cheikhul Xayri. Te nag nit mën na manqué respect Cheikhul Xayri ci àll ba, mais sama kanam man ak koo mënti doon, boo taxawee nga manqué respect Cheikhul Xayri sama kanam, ba ma la dul dugg, Yàlla naa dee. Ndax Cheikhul Xayri moo ma gënal lu bàyyi teg.
Jërëjëf Adi, baax na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, leer na, leer na nañ. Alors Serigne ñëwal, sëñ Nante, salaamaaleykum.
Joxal keneen, joxal keneen, maa ngi dégluwaat.
Ah, yaa ngi déglu wàll. Waaw, kon Seyid ñëwal, Seyid Barham. Sama waaj.
Commentaire yi.
Waaw, gars yi fi nekk di saagante rek moo tax.
Waaw, bàyyi leen ñu saagante, internet la, saaga yi ci internet bi la yem di. Bàyyi leen ñu bindante, mais yow soo waxee nga wax, yow yaa ngi nii sa taar bi, sa leer gi, ñun ñu ngi téye suñ micro rek, nga tëj seen clavier. Bàyyi leen, may leen démocratie. Xanaa yow doo démocrate?
Ah, ok, démocrate.
Bàyyi leen ñu wax lépp luñ bëgg a wax. May leen loolu. Léegi nag keneen wax, maa ngi ñëw.
D'accord, Seyid ñëwal, salaamaaleykum Seyid Barham.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi lay ziar, Baye Ousmane.
Baye Seyid.
Di ziar ñëpp.
Maa ngi nag ndeysaan.
Yeah, of course, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Salaam wala, macha Allah, maa ngi sant Yàlla.
Man du ma wax ci sëriñ bu tedd bi mooy Baye Abdou Malick, du ma wax ci ay discours am, mais lenn rek laay laaj quoi. Est-ce que ñaari xalifa Yàlla mun nañ nekk ci benn jamono? Loolu rek mooy sama équation, parce que sang Barham moom woote ni moom xalifa Yàlla la. Teewul xayru personnellement mosuma ko dégg mu wax ni moom mooy xalifa Yàlla, mais gis naa ay taalibeem yu woote woon ni xalifa Yàlla lañ. Loolu benn la. Est-ce que ñaari xalifa Yàlla mën na nekk ci benn jamono? Xalifa Yàlla am na, loolu lu wér la, parce que Oustaz Barham Diop radiyallahu anhu, kii rahmatullahi alayhi, wax na ko ba pare. Xalifa Yàlla Nan lay mandargoo?
Bu ngeen saaga ma leen di saaga leen na ngeen xool.
Xalifa Yàlla bu nekkee xalifa Yàlla, lan mooy critère am, lan mandarga yi luy wane kii, preuve bi luy wane kii mooy xalifa Yàlla? Loolu tamit jaral laaj la. Beneen bi mooy compte bi wàcc, moom ñu ngi koy diingat muy mer, alors que moom muy diingat xaalu jàmbur ak maqaama jàmbur, ñuy tëgg di fecc. Mais loolu dafa das fake man, das fake.
Dëgg la.
Nit boo bëggul ñu diingat la, bu màndu ci xaalu jàmbur, parce que yow peegoo lépp. Fay lii faydu la, gis nga faydu, barki Cheikhou Tidiane, gis nga faydu géej la, peegoo lépp, ay xaal ak ay maqaamaat. Te Oustaz Barham Diop nee na boo kuy weddi dara ci Yàlla, mu ne dafa mel ni da nga vérifier magasin Yàlla yëpp, bu ci nekk nga xam lu muy wund. Mais come on man, Konté, nawoon naa la trop, mais li nga weddi sa xaalu suufiyanke yi, ah, suñu tëgg yi, billaahi wallaahi wa taala, weddi naa la, barki Cheikhou Tidiane. Te man fekkoon dañoo jàkkaarloo woon nii nga weddi ko, kon ne la lay demee quoi. Billaahi wa kitaab, parce que am na ñu ko fi defoon fii nii, am na ñu non kii.
Sànq yaa Sey, baal ma, baal ma, baal ma Sey.
Damay wax rek, man damay wax quoi.
Non Sey, dafal nànk, dafal nànk, dafal nànk. Xam nga moo démocratie yombul. Donc démocratie yombul, démocratie yombul, yombul. Yow boo gën saxaal ku mun doonal dox ci pour yow, mais pour ñëpp la. Ku bëggul weddi sax, bul weddi xaalu jàmbur. Loolu mooy dëgg.
Ok, loolu laa ko wax, mais loolu laa ko wax. Waaw, loolu la très bien.
Waaw, bul weddi xaalu jàmbur. boo ci nekkul, am nga droit ne man lii man nekkuma ci, man gëwuma ci.
Mais loolu mooy
Am nga droit ne man lii nekkuma ci, man gëwuma ci, du ma ko def. Am nga droit.
Exactly.
Yàlla na nga mu ziar.
Exactly, loolu la. Te kuy weddi xaala maqaama, yow martaba maqaama bi ak xaal bi, yow perte nga ko.
Baal ma, baal ma Seyid, dafa am loo xamante ne ñii problème de xalifa Yàlla, problème de yëngu, problème de jigéen day sikar si faydu bi, ñett yi dañ cee xaajaloo. Ñii dañoo jaar nii, ñii jaar nii. Yaa ngi dégg? Léegi nag yow boo taxawee nga ne sama xaal mooy gëm naa bàyyi am na xalifa, am ñu ko gëmut, ñoom ñu bàyyi la ci loolu. Yow tamit par respect bàyyi leen ci xaalu ñoom, tëgg ci la bokk. Par respect tamit ñoom tamit buñ gëmee tëgg ci la bokk, ñu am ko gëmul, nangu leen. Ñoom tamit ñi ootee xalifa Yàlla dañ leen bàyyi ci loolu. Xam nga la mooy dëgg? Xam nga la mooy dëgg? Ku nekk nekkal ci li nga nekk te nga bàyyi sa morom, parce que yaa ngi gis yu gën a garaaw yoo war a wax. Yow yaa ngi ko gis nii mu sa kanam nii, yu ëpp danger foofu nga noppi ko. Yoo xam te ne vraiment pour man règlement de compte la personnellement, mais man gis naa xam te ne am na yu ëpp solo, am na yu gën a leer ñun suñu kanam nii, ñu war ko mën a wax ñun ñëpp. Yaa ngi dégg xuloo beeg xeexoo beeg raayante bi, bu ñu fas dellu faydu bi, yaa ngi ko bàyyi di wax yeneen, maanaam loolu provocation la. Mais nag loolu am maanaam li dëgg daal mooy ku nekk nangu sa xaal te nga bàyyi xaalu jàmbur. Loolu mooy dëgg, loolu mooy réalité, loolu mooy dëgg.
Mais loolu laa wax, non, loolu laa wax ci Konté bii nii, loolu laa ko wax. Moom ñu ngi ko weddi xale, ñu ngi koy weddi, moom muy mer, alors que moom muy weddi.
Mu lay mer, waaw, dëgg la, non, dëgg la, dootu la weddi kay ba maa na si yéen. Baax na sey, jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan, waaw, baax na. Jël nga sama temps bi yëpp, yow sama 3 minutes yëpp yaa ko wax.
Sama waaj.
Ah billaay, waaye man américain laa de.
Kon waxal 2 minutes.
Sama temps dama ko calculé, dama ko chronométré nii, dama ko chronométré nii. Yow yaa jël sama 3 minutes yëpp, mais anyway, grave, bàyyi naa la anyway.
Loolu yéen ñi waxtaan bokk bokk si daal moom. Maa ngi fay nuyu yëpp nag, maa ngi fay nuyu yëpp, maa ngi ziar, maa ngi fay nuyu yëpp. So mais ce que je vais faire mooy Baye Malla ñëwal. Dinaa jëlaat ñëpp, bàyyi ma rek, dinaa jël ñëpp de, bàyyi ma, dinaa jël ñëpp. Aja Baye Malla, salaamaaleykum, Malla TV.
Maaleykum salaam, sama sëriñ, maa ngi lay ziare bu baax.
Maa ngi lay ziar sama waaj, nam naa trop nag.
Maa la raw di la wàccee sa wàccu waay.
Jërëjëf sëriñ bi.
Vraiment kontaan nañ ci débat bi, ndaxte souvent lu jaxasoo lu ne yow yaa koy indi teg ko ci ëtt bi.
Moo tax lu nekk dinaa ko Maa ngi muñ.
Noonu la. Ndaxte bu boobaa ku ci nekk di nga gindeeku. Ku nekk wax sa xalaat. Te bëgg naa buñ fi jógee ku ci nekk xam ne ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu nampee, te bu ku ci nekk dem ak mer. Waaye dafa am lu mag ñi doon wax, ñu ne ñàkk a yiiw ak sëriñ mu ngi méngoog yiiw ak taalibe. Man yaakaar naa ne Sang Njaay, Cheikhul Xayri ak Abdou Malick réeroowuñu, ndaxte ñoom Du yàgg mukk bañ génn ñoom di wax lu ñaaw ci Abdou Malick, du am mukk.
Incha Allah, loolu dëgg la moom.
Waaw, parce que seen ak taalibe romb na foofu. Kuy sàmm ay nag nag, faydu bi papaam ci moom la ko Yàlla wàccee. Donc dañu toll ci jamono boo xam ne nii coow li dafa bëri ci pays bi. Du ñuy wax, duñu wax taalibe bàyyi Sang Njaay yi, déedéet. Duñu wax taalibe bàyyi Cheikhul Xayri yi, déedéet. Taalibe Baay Ñas yi la ñuy wax. Kon am na foo xam ne bu fa tolloo, doomu baay moo war a wax. Alaaji Abdoulaye Ñas, xalifa baay bu njëkk, ku toll ku ko fekkee jamonoom nii la nekkee woon di wax. Booy wax nag, erreur de communication dana am ci ni nit ki di waxee. Mais buñ demee ba taalibe baay ngay taalibe Cheikhul Xayri, di taalibe sama sëriñ, di taalibe keneen, di wax ne Abdou Malick li mu waxee c'est insensé, yow xamal ne ba léegi yow sa taalibe dafa des. Mën nga ne ci biir communication bi am na loo xam ne nii warul ci woon jàll ci maanaam comme ni ko ñëpp dëggee ne ay jeeg moo leen ci dugal mbala yooyu maanaam erreur de communication day am. Parce que li mu doon waxee da doon waxee xolam. Parce que fi ñu toll nii taalibe yi ñu ci bëri dañu réer ci problème mu xalifa Yàlla. Taalibe bu ci nekk rek xalifa Yàlla nga, bu la neexee nga woote xalifa Yàlla, ndaxte Yàlla moo ne bind nañu ñun ñëpp ñuy xalifa Yàlla. Bàyyi lim yor ci maqaama da koo sotti, sotti ko, sotti ko, sotti ko ba ku ci nekk tey bu la neexee nga taxaw oote xalifa Yàlla. Waaye nag nañ jox cër pay bi ba nga xam ne kenn du taxaw di xas sa moroomu taalibe ne li ngeen xam du noonu, ñun ñoo yor lii. Polémique boobu moo bari léegi ci pay bi, te ñun ñëpp liñ xam benn la. Yow sëñ Ousmane, yow xam nga ne li nga xam ci Yàlla noppee ko toog ci nit mën na ñëw toog yow di wax ay maqaama fii ba suba, da nga ko naan waaw rek, mais li nga nekk kenn du la ci toxal. Lu tax da nga koy jox cër? Nañ joxante cër, nañ joxante cër, nañ jox cër doomi bàyyi muqaddam yi, nañ leen jox cër. Parce que sëriñ bi bu demee ba toog génn di wax loolu, lu ñëpp di sàkku la pour ñu wax ko, di ko wax ci suuf, di ko ngun ngun, di ko ngun ngun, di ko ngun ngun. Mais nag ki ko mën a régler dëgg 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 mooy Sang Njaay ak Seexul Xayri. Ñoo mën a toog ak doomi baay yi, xamal leen ne mbir mi ñoom la.
Ah, mbir
ko doomi ba waaw, waxtu ko doomu baay yi nangoo, taalibe yëpp nangu ko.
Mais la moo tax mbir yi nekk doomu baay, lu tax si la tegu?
Ah.
Loolu waxu bàyyi la, bàyyi moo ne mbir samay doom la wala?
Non, maanaam ñi nga xam ne ñooy doomi baay ci Zaahir ñoo toog ci pay bi. Ñoom bu fekkee ne ñoom ñu xamal leen ne parce que baay bi mu feeñee dafa dem ba Faas, xamal leen ne moom mooy xalifa Cheikh na Ahmed Tidiane. Sëti Cheikh na Ahmed Tidiane yi topp ko, jël dokk Cheikh na Ahmed Tidiane bi jox ko, jël ci karawam gi jox ko, jaayante ak moom. Kon tey bu fekkee ne Sang Njaay mbala Cheikhul Xayri dem nañ toog ak sëñ Maayi Ñas mbala Cheikh Tidiane Cissé, xamal ko ne ñoom ñooy xalifa Yàlla, li woon ci baay ñu ngi ci ñoom, jox ko ay preuve, jox ko ëdëb, ñu nangul.
ko jaayante ak moom, pays bi ñëpp jaayante ak ñoom, mais pourquoi duñ def loolu?
Ok, d'accord, leer na, macha Allah.
Man loolu moo ci doon sama position.
Jërëjëf, loolu leer na nañ, wax leer nañ la.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi jégalu di leen ziare yéen ñëpp.
Maa ngi lay ziar baax sama waa ji. Merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah, mbokku taalibe yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen baal wax, di leen baal, di leen
Commencé ngeen saaga yi, ku fi saaga dinaa la tëjaat, dinaa la tëjaat de, baax na.
Non, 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 fii amul tëj, amul dara. Yow Baye Niass tëjul kenn, tëjil ñëpp.
Sëriñ Nandite, maa ngi lay nuyu di la ziyaara, macha Allah.
Maa ngi lay fay.
Bu baax a baax a baax baax bu baax, macha Allah, boroom xam-xam bu leer bi, macha Allah. Man nag coow li bi mu jógee, seetaan naa ko bu baax a baax a baax, déglu naa kàddu yi, macha Allah. Waaye Cheikh Abdoul Malik dafa demee ci tàngoor, moo tax mu waxee na mu waxee, na mu waxee nag. Boo ko déggee da ngay xam ne kii dafa topp daanaka xolam. Bi ci topp mooy Sanga Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Cheikhul Xayri, ndax Sanga Ndiaye ya taxaw na moom fa gëdd na moom ne carrément moom xalifa Yàlla si kaw suuf la. Mais man nag dama am benn laaj boo xamante ne bëggoon naa ko xam, ndax moom dafa oote li ñuy wax al martabatul fardiya, c'est-à-dire fardul jaamiu la woote, wala xalifa Yàlla kese la woote? Ndax ki taxaw ne man xalifa Yàlla la, kooku jarul nga di ko dingat. Ki ne man xalifa Baye Niass la, ca xaal ba mu waxee leeralu ko ba léegi. Waaye bu taxawoon nag ne maay sangu mboolem jamono yi, mboolem awaalim yëpp, ñëpp maay seen sang, waaw, foofu bu boobaa nag war nañ ñëw nag laaj ko ndax moom dafa toog ci maqaama bi nga xam ne mooy xutbaaniyatul uzma. Ndax xutbaaniyatul uzma boo ci toogee, mboolem sa doomu aadama yeeg jinne yeeg malaayika yeeg ba ci gàncax geeg lu mu mën a doon, yaa koy tëbb. Kon bu fekkente ne Sanga Njaay wala Cheikhul Xayri moom mësuma ko dégg mu ne man maay xalifa Yàlla, mësuma ko dégg nag. Waaye Sanga Njaay dégg naa ko mu wax, mu waxal ko boppam. Bi ci topp mooy Sanga Njaay bu taxawee ne moom xalifa Yàlla la, man moom mooy xalifa Baye Niass.
Mohamed.
Waaw.
Mohamed, débat bi du affaire Sang Ndiaye ma xalifa Yàlla, du loolu de. Débat booy wax si Abdou Mbaye, waxoon si loolu de, yema si débat bi, bul génne feneen, nga baal ma.
Non, non, génnuma, dafa confusion bi am ci diggante bi lay leeral.
Non, attends.
Xamante ne moom la yëkkati, man de bu doon njabootam laa te wala ma jege ko, dinaa ko ne sëriñ bi, lii de bu ma sañoon nga def ko waxtaanu biir néeg ba ëllëg, ba nga gis ne ñii li nga leen wax, li nga waxtaan ak ñoom taxawuñ ci, dañ ci dëgg seen tànk. Bu boobaa nga laaj leen ndax li ñu wax nii ñu indi ci ay leer, ba ndax nit ki bu nekkee xalifa Yàlla, Baye Niass bi mu taxawee ne is an na nii xalifati Tijaani, daf ko wane, ñoom ñu wane seen position. Mais bu mu leen saaga publiquement wala di leen accuser ay affaire wala di def loolu noonu, dafay indi ay confusion, parce que dem na ci ba tey am na ñoo xamante ne bi ma leen déggee fii dañoo waxee noo xamante ne nii fi mu ne nii seen respect seen diggante ak moom dafa dañ, dafa wadd na fi mu nekk nii. Donc loolu li ko doon defar mooy ñu waxtaan waxtaanu biir néeg. Loolu laa gënoon a gis, ndax ay kilifa su fekkente ne da ngaa njaboote ay nit, nga gis ne ñu dérapé, bu leen corriger ci internet, da ngay corriger waxtaan ak ñoom waxtaanu biir néeg, donte ñoom waxtaanu mbedd lañ wax. Man loolu laa gën a xalaat. Ñoom bu ñu waxee dara ci pénc sax, yow bul waxanteeg ñoom ci pénc, ndax da ngaa jàpp ne yaa leen yilif, ndax sa waajur bu góor moo nekkoon seen sang. Kon da nga war a dem waxtaan ak ñoom waxtaanu biir néeg. Lii moom lii mooy sama position ci wax ji. Mais quant à di leen yedd ci pénc wala di waxtaan ak ñoom, wax ji ëpp ba fi mu ne nii lu bari jaxasoo na, loolu mënoon na ñàkk. Macha Allah.
Jërëjëf, leer na, jërëjëf.
Loolu moom leer na.
Maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam. Dinaa jël Ñëpp war naa ko ñëpp dinaa jël. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi nuyu nante yi ci suuf yëpp ak nante yi ci kaw.
Ak nan nante tànn yi.
Waa di wax ne jàmm, yërmande ak barke na ko Yàlla def ci ñun.
Amin. Amin.
Suma participation man damay wax ne Basiru, damay laajte mooy doon suma participation. Laajte bi mooy Bassirou Diomaye Faye moom la ñu def président de la République. Ci ñi gëm Yàlla am tawhid, waa baax na, baax na, à tout à l'heure. Ci ñi gëm Yàlla am tawhid, Yàlla moo ko fal. Ci nandi tey carte moo ko fal. Waa léegi doomi Bassirou Diomaye Faye bu génnee wax ci réew mi, den naan bàyyam moom réew mi, bu ci kenn wax neen am respect ci président bi. Na doom ja nokk ca xaj, ñun bàyyam leen fal. Suñu yoon dafa nekkul ci doom ji, doom ji kenn la ci réew mi rek. Bu réglé nag nekk nit, ñu teg ko palaasu baay ba, jox ko cëru baay ba. Bu waxut waxi nit, ñu teggi ko, xam ne réew mi du mbiram, maanaam réew mi santut fay ba doomi Bassirou Diomaye Faye war koo réglé. Du demee noonu. Maanaam laajte bi, man Bassirou Diomaye Faye laa wax, réew mi laa wax. Waaye nag nante yi dinañ dégg lees waxul. Muy benn point. Ñaareel ba, mbiru xalifa Yàlla dafa nekkul mbirum nit ba xel di ko réglé. Waaw, na dem fii ci ñu sant Ñas. Xanaa Yàlla Ñas la sant ba ñu sant Ñas war a régler mbiram Yàlla? Du demee noonu di. Alquran moo ñu ne lam yelit walam yulat. Ngeen ne neen dem ci njaboot gi sant Ñas, kuy seen baay, Baay Ñas, Maam Alaaji Abdoulaye jur ko, Alaaji Muhammad jur ko, muy ñu baax, ñu régler mbiram Yàlla. Buñ tënk Yàlla, waaye buñ ko yeb. Mbir mi demeewul noonu. Yàlla mooy régler mbiram. Te xalifa Yàlla, ku ko xam doo am problème ci ku ne xalifa Yàlla laa. Elon Musk mii xalifa Yàlla la, te waxut ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, ndax innové na, defar na. Man xalifa Yàlla la. Lionel Messi xalifa Yàlla la, Tyson xalifa Yàlla la. Foog ñu xam Yàlla, xam lan mooy xalifa, xam jamono bu ne nu xalifa Yàlla Yàlla wee. Waaye buñ ñu tardeel ci noo bu demoon ci ñu sant Ñas, man kañ la Yàlla sant Ñas? Serigne Aliou Cissé nee na man zikar tayal naa ca ba Yàlla santee loo. Ñu ne ko lan la? Mu ne looy loo hoy loo loo bañ sant la Yàlla loo la zikar yàqu. Wax ju rëy la te reetaan lu. Beneen bi, dama bëgg ñu comprendre su nit di wax. Xam nga nag man nag wax moom wax réew mi su ma nooni xam ne man mën naa wax. Waaw, wax teral na ma, wax génnee na ma réew. Man wax conséquence am yëpp daj naa ko. Kon dëgg-dëgg war naa wax. Wax teral na ma, wax yóbbu na ma Màkka, wax génnee na ma réew, wax yóbbu na ma kaso. Man wax defal na ma lu ne. Kon mën naa wax de. Léegi nag li may wax mooy nit dana jiital bakkanam toog di wax ngir intérêt moom menacé wu. Doo leen mus a dégg ñu toog di wax ca faydu ba ca Nigéria la fay yàqu te xam neen ko, wala Gaana. Seen intérêt nekkul Gaana, seen intérêt ci mu ngi ci ñi naan mbii mi ngi ko mane nga ne. Am benn waaju ñuul sant Njaay dem ba leer sant Ñas ci baatin, mbir mi uyu ko nga fiir ci xas ko xeeb ko. Loolu xañaan la. Man duma ko interpréter ne naa. Xam nga nag suma différence mooy raayuma wax ji, ndax man ragaluma, ñemewuma. Maanaam Dakar dafa jege Kaolack. Cheikh Wuldu Xayri la mu am Dakar, boo ko génnee Baye Niass jeexal Dakar. Mu doon intérêt nag, parce que ku takk sa addiya moom nga koy jox. Addiya jooju la ñuy xeex nag, naan ña nekk Dakar ak ñaari xalifa Yàlla yi daje. Ñeenti xalifa Yàlla mën a daje. Ñeenti xalifa Yàlla mën a daje place. Seydina Omar nekk doon xalifa Yàlla, Ababacar Sadiq doon xalifa Yàlla, yonent bi teewutoon. Duñ daan xuloo ci ay intérêt wala ànd ci Yàlla. Te nañ ñu dimbale. Waaye beneen bi mooy sang Barama Njaay nag moom, bés bu toogee naan dafay waxtaan ci mahrifa ci ñoo xam ne xamuñ sax ma bay yegg ci a bay egg ci rafa gi, parce que xamul ak ay secret yoo donn ak deret gu nekk ci yow, ñu rusee la ko ci réew mi, mën na nëbbu dëgg. Waaye wallaay mahrifa billahi Ñas taxut nga xam ko de. Bu doon loolu Sëñ Aliou Cissé du doon xalifa Baay.
Cissé la sant, jërima ca wàllu ak Alsaan Samba Yaasin, sëti Biraan Jama Jàngo la, mooy suma maam. Wallaay bu doon sant rek naar yi duñ jógee ba gànnaar ñëw jël lañu moom. Kon neen ñu may jàmm, ñu nokki, ñu xam ne da ngay gis ponkal mu sant Ñas leer, boo ko xoolee gis kanamam gi jëmmi Baay la, parce que deretu Baay Ñas la. Waaye wallaay doxut seeru xamut Yàlla te tarixa Tijaan sa jëlagu ko. Wallahi li may wax xam naa ko de, man du ma gan ci faydu de, dama ciy juddu, yaru ci, màgg ci, am ci doom, màggat ci, te ca laay dee. Suma différence nag mooy man li may wax dama ko ragalul te làq-làqawuma, te nii laa koy waxee. Te li ma ciy xaw a rus sax mooy li mu doon sa live de, parce que ñoom ay maanaam waxuma ñëpp, yenn imbécile yi duñ ma ñemee attaqué, day ñëw naa la non waroon a bàyyi Cheikh Ahmed yéeg, maa tey yéeg man la neex loo ci man da ngaa moom suma gémmi. Duñ ma attaqué jamais, yow la ñuy jël te duñ ko wax ci kaw de, ci ron non sa live bi neex na mais Cheikh Ahmed xam nga waroo ko woon a bàyyi mu yéeg. Soo bëggul ma yéeg kaay nga wax ma li nga ma bëgg a wax, parce que dama leen xam. Gis nga neen bàyyi tappale bi, tappale bi nag kenn waralu ko, indiwu ko lu mooy bi nit ñi di jàngi jàngiwuloo, bi ñuy jub jubuloo, bi ñuy liggéeyal bàyyi liggéeyoo bàyyi, nga ñëw di oote ay privilège. Doomu bàyyi du ndam, sas la. Baye Niass radiyallahu anhu benn magam daf ko yóbbu woon tribunal ci Kaolack, tubaab bi war a àtte. Ñu ne lu ngeen jotee, ñu ne Baye dafa wax ne mooy xalifa Seexu Tijaan. Tubaab bi laajte kii olof bi, ñu làppatool ko, mu ne ko kuy Seexu Tijaan, ñu ne ko marocain la. Mu ne yéen amu leen problème bi kii, yow nga ne yaay xalifa sa papa, moom mu ne xalifa benn marocain la, bàyyi leen ko mu dem. Magi Baye Niass bi ne déedéet, su nekkee xalifa kooku man ci njabootam laay bokk te suma rakk la. Lii ma wax histoire la, mu ngi ci histoire général bu Sénégal. Baye Niass taxaw na tribunal ak magam boo xam ne Alaaji Abdoulaye ay baayam. Wax ji ma wax nag xale bu ko dégg tey sa affaire la, waaye magi faydu bi kenn du ko weddi. Magi Baye Niass yóbbu na Baye tribunal ci yaay xalifa Seexu Tijaan. Waaw léegi nag bu Ñas bu ko sant Ñas jógee di mere ko sant Njaay Seexu du xarit ci xalifa Yàlla, nga xam ne ki ñaan yàgg na, fiir yàgg na. Gis nga wax ji neen ko waxta dee. Ñu bari tey am nañu kàddu ci faydu bi, wallahi boo leen laajoon Yàlla ju leer munuñ la ko wax. Mokkal téere bàyyi, taril ko taalibe bàyyi, nax ci taalibe bàyyi ngir bëggeel gi ñu bëgg bàyyi yomb na, waaye maarifatu billahi mën nga koo wax sax te doo ñëw ci lu Baye Niass bind. Ndax Baye inventé wut ko, rénové wut ko, daf ko fee fekk mel ci nu ci kenn mësta mel. Maarifa su fekkee pour nga wax ko ci bindi Baye rek nga ko mën a waxee, yow xamagoo Yàlla, da ngaa tënku ci li Yàlla, ci li Baye xamlee Yàlla, waaye Yàlla du Baye. Foog ñu dégg Yàlla ba tey boo déggee Céline Dion nga mën caa dégg Yàlla. Faaw ñu dégg Yàlla ba mën a dégg Yàlla ci waxu Abu Cuba la. Faaw ñu dégg Yàlla ba mën a dégg Yàlla ci sabar ak tama ak guitare. Waaye su fekkee sa maarifa yëpp cësluwaay li mooy lii la Baye bind, lu Baye bind wér na, lu mu bindul wérul, kon yow ban Yàlla ngay wax? Kon kay Baye tënk Yàlla, Yàlla tënkatul Baye. Xam ngeen lan la? Kenn ku ci nekk sa muqaddam mooy sa Baye Niass. Tey bu Baye yeewu woon fële mu tëdd ne subay taalibe lay jëli, Sëñ Aliou Cissé lay jëli, du jëli Sang Njaay de. Kon am leen fayda yéen ñi Sang Njaay yarta jàngal leen, ngeen jàpp ci moom te xam ne mooy seen Baye Niass, point. Ku ko bëgg bëgg leen ko, ku ko ñàkkee teggin ñàkkee leen ko teggin. Lu tax ma wax loolu mooy borom cër dëgg dafay xam ko am cër te jox ko cër. Man de ku ma joxul cër mérito woo suma cër. Baye Niass su doonee sa papa doon sa maan, man xaw ma Baye Niass boobu, man Sang Njaay laa xam, moo tax ma bëgg Baye. Moo ubbi suma bët ci mbindu Baye, moo ma jàngal, moo ma yar ci bëgg Baye. Nga ñëw saagaal ma ko, ma saaga la mu jeex. Parce que mag bu ñàkkee yar ba saaga ci mbooloo, xale bi war na am xam àdduna ba delloo mag bi saaga bi. Dafa am loo xam ne maslaa réglé wut ko. Sëriñ bu réew takk sa rajo, waxoo xam-xam, waxoo luy jëriñ nit ñi, di gaaruwaale ka saaga ay gor, den lay delloo saaga bi fa nga ko saaga te du yàq taalibe gi nag. Man de yàgg naa ko wax, ku moom faydu génnee ma ci. Man Cheikh Ahmed Cissé, ku moom faydu nag ma ci génnee. Koo gëm ne yaa moom faydu rek génnee ma ci. Bu ma yëgati Baye Niass man, bu ma yëgati Cheikhu Tidiane, bu ma yëgati yonantu bi. Yow danga ma ëppale wut, dangaa juddu ma juddu, man ma gis ne lii mbiram dëgg la, ma yóbbu ci suma bopp volontairement, ne ca na ma ca war a nee. Su may njuumte, su may njuumte la, waaye man lii laa bëgg. Dafa am bi ma defaree suma kër gi fii Amérique, benn waaye indi photo baay bu rafet, foog ne defal na ma surprise.
Ma ne ko lii lan la? Mu ne ma dama gis na taalibe Baay nga, ma indi la photo bi. Ma ne ko déedéet, doomi Baay neen taf photo Baay seen kër. Man suma yaay laay taf ndax moo ma jur ba mu mën a bëgg Baay. Suma papa laa fiy taf, tafuma fi Baay, génneel ma photo bi ci biti. Parce que suma kër su ma tafut suma yaay, ku koy taf? Te bu sëyutoon na mu war a sëyee jur ma, ndax dinaa xam Baay ba di ko bëgg ba may jaral coono? Tafuma suma kër photo Baay, takkuma photo Baay. Waaye nag bu walliw yëpp dajee, Baay Ñas laa tànn, ndax li Yàlla def ci moom defut ko ci ndey, defut ko ci baay, ci moom rek la ko def. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Baay Ñas nag bu ñuy yóbbu fu mu ñu yóbbu fu mooy Cheikhu Tidiane, man bugguma. Cheikhu Tidiane bu ñu teewee ci kanamam nañu jox maamam rek. C'est pas méchant, méttiwul. Kon daal wax ji lii rek la, buñ ko raay, buñ ko dangi dangee. Ku ñàkk yar yow déglul wax ji de. Sëñ bi, yéen ñi ci suuf, ñun ñëpp dañoo fonk Baay te walaay xamuñ Baay, du suñ maam. Ñun soo ñu laajoon lu gën a neex, ñu ne la Baay Ñas moo gën a neex suñ xol. Soo ñu laajoon kuñ gën a bëgg, ñu ne la Baay. Suñ amee doom sax tuddee ko ko. Waa léegi nan la ñuy respecté sa baay yow ba teg ko foofu? Yow respecté loo ñu suñu sang Njaay. Yow mi wax 3 minutes mën na, man 4 minutes sa tënku ma, damay wax ba géex. Di nga muñ déglu ma de. Ngay fàttali 3 minutes yi, xam naa ne jot na, man maay wax ba géex, da ngay muñ te déglu ma. Dama wax ma ne bu ñu fonkee baay, rus la ngir baay, bëgg la ngir baay, war nga rusal nit ñi seen Baay Ñas. Bu dee Cheikh Mamoun Essa mooy seen Baay Ñas, rusal leen seen Baay Ñas.
Dëgg la.
Bu dee Cheikh Wuldu Xayri mooy seen Baay Ñas, rusal leen Cheikh Wuldu Xayri. Loolooy cër. Te dafa am yenn wax yi ci faydu bi, billaahi doo ko dégg ci ku responsable. Te ma wax la leneen de, képp ku taxaw di contre Sang Njaay, boo demee ci moom addiya ngay laaj, bu la joxee nga gërëm ko dem. Kan moom musa dem ci tàntam xas ko fa wala wax ko lu ko neexut? Dëgg kay boo koy wax, nit kaa ngi Dakar, yow demal ci dëgg gi. Te kenn ci ñoom du ci wéet ak Sang Njaay. Ku ci wéet ak moom nga teggi Ñas, mu teggi Njaay, ngeen waxtaan ci jëmmi Yàlla ji képp, bala ñoo pare nga ne ko: Njaay, bés ni ki tey yaa sant Ñas, maa sant Njaay. Lii mooy dëgg. Man Sang Njaay du suma sëriñ, dama wax leen ko, damay bañ ngeen naan déedéet. Man Cheikh Oumar Touré mooy suma sëriñ. Man soxlawuma xam-xam ci Sang Njaay, soxlawuma wërsëgam, waaye nag bëgg naa ko, respecté naa ko. Ngir lan? Liggéey bu rafet bu muy def ci faydu bi. Man ndamal faydu laa ko tudde. Dama bëgg lii leer. Nekkuma fi ñu naan noo taalibeem la ci ron ak nangam. Xam-xam bu mu am na jël mook ñi ko bëgg. Man bëgguma, waaye nag ñàkk bëgg terewul nga xam ne nit ki am na mérite, terewul nga xam ne nit ki jàmbaar la, terewul nga reconnaître ne nit ki mu ngi liggéey. Taalibe yi gën a mokkal mbindi Baay Ñas ci faydu bi, Sang Njaay mooy seen sëriñ. Wallaay fi may daanele dina reetaan, dafay mel ni yabaate nag, du yabaate de. Buñ doon Sang Njaay tegal say élément, mu teg nii, ñu ne Xalifa Cheikh Maay indil say élément, dineen foog ne élément Sang Njaay xalifa ba leen yar ci mokkal bayt yi, ci arab, ci luxa bu leer, ci maxaarijul xuruuf bu leer, waaye ci mën koo firi ak neexal xoli ñi dàq zikar ci faydu bi. Right now waroon na tiim tànt Medina Baay bi, Sang Njaay seen sëriñ, waaye duñ musa dem zikar ci tànt bi. Lu ko tax xam ngeen ko. Kon daal maa ngi daanalee kàddu gi fii di wax yéen nandite yi ci suuf ne Abdou Malick li mu def du dëgg, du yoon. Ay magama ko ëpp xam-xam, gën koo jege baay, gën koo yeey, te duñ ko wax ndax dañoo xam àdduna. Moom nag dama bëgg fàttali dara. Gis nga faydu bii, buñ noon ku mësta lekk alali jàmbur tamu lew la doo ci am cër, ko noon man Cheikh Ahmed Cissé du ma am cër, ndax ci alali nit ñi laa tabaxee suma kër gu rafet. Buñ noon ku mësta tiim jigéen joo takkul doo am cër, man duma am cër ndax njaalokat laa. Wax ji nag wax ju leer la, ku ne da nga mën a dégg. Neen leen suturante te respectante, xam ne ñaawtee fi romb na ñëpp, fekkee neen ko, gis neen ko. Baye Niass mu ne nit waxal neen ko lu rafet te defut lu rafet, ñu ne lu tax? Mu ne dafa noppi ci nit ñi rek. Buñ fi xolli góom bu bees, góom bu yàgg. Abdou Malick mu ngi ci yoon, mu ngi wirda, mu ngi jàng, mu ngi góorgóorlu. Yàlla na ko Yàlla dimbale lam bëgg ak fa mu bëgg a yegg mu yegg fa, ci barke baayam bu baax bi, ci barke maamam ju baax bi. Waaye nii mu bëgg koo defee du ci am ndam. Ña ca jiitu woon yëpp amuñ ndam. Doom yi baay bu teralul taalibe baay martaba baay bi téegal ko. Doom yi baay da ngay teral taalibe baay, ndax baay dafa teraloon ay taalibeem. Ndax ñaari nit ñu ànd ci dëgg yëpp ñu ngi ci dëgg, ku ci tooñ sa morom gis ko. Te baay ci dëgg la nekk, Ñun ci dëgg la ñu nekk ak moom. Dama demoon Mauritanie, am benn sëti baay bu tàpp taatu benn naar. Sëti baay bi Xalil Baay la tudd. Naar bi téye loxoom na ko: "He, bul ma dóorati, ndax man dama ñëw ci baay ngir yokk, dooma wàññi. Lu sariya bañ bu ko def ak man." Déggal wax ju kawe jooju. Dama ñëw ci baay ngir yokk, bul tàpp sumay taat. Lii maa ko fekkee, suma kanam la xewee. Donc lii rek moo fi ne. Neen leen suturalante te jàppante te dimbalante, ñu nangulante ngant yi, te xam ne ñaawteef yu bari romb na fi, te nopp yi dégg neen ko, ñii fekkee neen ko, ñii xam neen ci dara. Koo fi saaga sëriñam mu saagal. Duñ saaga Baay Ñas nag, waaye yow moom dinañ la saaga ba nga bëgg a dee, parce que saaga la, du saaga Baay. Ma wax beneen wax bu Baay waxoon, daf ne biñ ñëwee kalaame ko ñaari doomam, Baay am kersa loolu, sëgg ne: "Jëf ju ñaaw ci suma kër, ku ko fi def jëlee woo ko ci man, aw ma lu ñaaw, sa ndey nga ko jëlee." Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Wax ji nag, ma setal borom live bi, man la engagé. Ku ci am looy wax, wax ma ko man. Ku ci am looy def, def ma ko. Ndax dafa ubbi live am, nit ñi yéeg, man maa yéeg wax li ma neex, wax ko ni ma neexee, réccuwuma ci dara. Ku mu neex man la neex ma wax ko, ku mu naqari man la neex ma wax ko. Nii laa ko bëgg a waxee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, ñoo ko dégg noonu ñëpp, leer na. Macha Allah, jërëjëf, jazakallah xel sëriñ bi, wax ji leer na. Ayca Kafaani Tijaani, salaamaaleykum. Sëñ naan ab naa la bind message, incha Allah naa la bind message.
La barxam, maa ngi lay ndokkeel ci gàmm gi.
Wallaay, wallaay.
Yàlla.
Al Hussein.
Thème bi am na solo lool, am na solo lool, wax dëgg Yàlla am na solo.
Jërëjëf mon frère.
Sujet d'actualité la. Te dañ cee war a wax, dañ cee war a wax, ndax mbir la boo xamante ni faa waxtaan am ci. Ndax lii Yàlla bu mu amaat, man loolu laay ñaan. Lii Yàlla bu mu amaat. Xew yi Yàlla bu mu amaat. Ndax dañoo nekk ci embarras de choix. Dañoo nekk ci embarras de choix, nekk ci dilemme bu doy waar, ndax ki wax wax ji, bépp borom xel xam na ne wax ji nekkul wax bu yenu maanaam. Waaw, nekkul wax joo xamante ni daal dafa tegu ci xam-xam, tegul ci xam-xam, dafa tegu maanaam ci mer rek di wax. Te wax dëgg Yàlla, nitu Yàlla da ngay moytu waxi bakkan, nitu Yàlla da ngay moytu waxi bakkan. Waaye tamit ki wax kan la? Ki wax kilifa la, dana ci bàyyi xel tamit. Quelles que soient les dérives, bu leen fàtte ni ki wax kilifa la, bàyyam kilifa la, ndax dañoo nekk tasawuf. Amee siis wax ji am na solo, mais am na foo xam ànduma ak moom. Wax borom xam-xam la, macha Allah, ku dégg Yàlla la, ndax ku am maanaa la. Mais nag bu mu fàttee, bu lëg-lekk olom na ko gërëmee coy, bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy. Waaye nag li mu wax dëgg la. Abdoul Malik, man wax ji ànduma ci. Li mu wax keroog du ma ci jaarat, ànduma ci. Dëgg Yàlla ko rafet. Te c'est pas la première fois, def na ko unième fois. Moom la concerné, mais bu ñu sañoon nag lii mu koy baax, ndax Baaba Lamine Niass magam musul wax waxi mel nii. Papa As magam musul wax waxi mel nii. Ñeneen ñi wax waxuñ, moom rek moo wax waxi mel nii. Moom nag jeune la, xëy na rek jeune la yore, bu dee ba màgg xëy na soppeeku. Yàlla moo dogal sax fii quelque temps sax moom ñi woote maqaam boobu noonu yaa ngi nekkaat bi moom sax. Yàlla moo dem ba ci biir mu woote maqaam bi, mun a dox ba ci biir mu yëg ne moom mooy xalifa Yàlla, te kenn te am na ci droit. Xalifa Yàlla dafa nekk loo xamante ni lu am la, waaye lu abstrait la. Ndax ba ci yonent yi, Yàlla amul kenn ku taxaw ne maanaam maa yonent yi. Da ngay ñëw ne yaa yonent rek, mais fa lañ ko bind ko fenn. Yow yaa ñëw taxaw ne maa yonent, nit ñi gëm la. Nga jëf nag, ñu xam ne ah, kii maa li mu wax, boo xoolee jëf yi, wax dëgg Yàlla dëgg la. Xalifa Yàlla nag lu am la, lu am la de. Kaamilul asri, wallahi am na, am na de. Loolu na ko ñëpp xam, lu am la, lu wér la. Bu fekkee Yàlla dogal na xam nga kan la, demal ci moom, jaayanteeg moom. Même bu nekk sëriñ, jaayanteel mu ñaanal la. Lu am la. Kaamilul asri, maa ko wax, lu am la, lu am la, lu am la, na ko ñëpp nangu, lu am la. Mais nag kii Cheikh Ahmed, li ma lay wax, li may wax mooy bu may dégg mooy beneen yoon boo xamal ne boo xamee secret bu nëbbu, secret bu xaw a ruslu, nëbbu ko. Ndax yi ñu fi wax ñëpp jàng nañ ko, bind histoire wax yëpp ñu xam nañ ko, mais nekkul lu ñu wax ci kaw. Ayib kenn lu bon kenn du ko nettali, lu bon kenn du ko nettali. Côté boobu moom maa ngi lay ñaax sa nante gi, macha Allah, tu es bien, tu es pertinent, mais il faut éviter des fois di wax yenn propos yi. Maanaam Khalil Baye moom nga wax, xam nañ Khalil Baye Medina Baye la nekk, surtout Baye Niass la, xam nañ ko carrément, xam nañ tamit les dérives, mais tamit jarul ngay dugg ci détails yooyu sax ñoo ko. Abdou Malick waxal waxam te bu ci dugg, maanaam lu defoon ndawam ak yooyu sax, loolu amoo droit wax. Man moo dama ko ba nga dégg am na ci si. Waaw, bu la neexee ba duggaat. Waaye nag moom xalifa Yàlla lu am la, lu am la. Waaye nag ku mu neex woote ko, waaye nag ki ko woote ki nag, ku kiñ ne moom la, bu doxee nga xam ne moom la.
Bu doxee day mel ni borom mbir mi. Xam nañ ne kenn teqaleeg Baay Ñas, Cheikh Tidiane, yonent bi nga teqale kenn, kii di yonent bi, kii di Cheikh, kii di Baay, du nga teqale kenn. Waaye xalifa Yàlla am la de. Boo ko joxul cër nag, même boo nekkee doomu Baay. Te nag bu fekkee Sang Njaay bu nekkee xalifa li mu war xalifa, bu nekkee dëgg nag, fan lañ jëm? Nga koy sax te dëgg la. Bu nekkee dëgg nag, boo ci maandoo nga nopp ci, nga bàyyi ko mu nga yëg-yëgam mu dem, nga maandu ci, yow tey martabaam du la dal. Bu fekkee waxul dëgg tamit, yow tamit mucc nga. Kon nag maandu dafa baax. Waaye man de wax dëgg Yàlla, nañ dox rek. Gis nga mbir mi, mbir mi dafa nekk ci yoonu leer. Mbir mi dafa nekk ci yoonu leer. Bu ñu doxee lépp dina leer. Gis nga taalibe bàyyi nag, man mi si ànd nag moom, kenn moomu leen. Loolu damay wax ñëpp dégg, kenn moomu leen. Mbir mi Cheikh Tidiane Chérif moo ko moom. Cheikh Tidiane Chérif bàyyi la, bàyyi mooy xalifa. Waaye mbir mi xam leen ko moom mooy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ndax moo feeñal lépp lu feeñ, moo ko feeñal. Waaye bàyyi mooy dëgg-dëgg xalifaam, bàyyi mooy borom faydu bi. Waaye faydu bi faydu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Donc xalifa Yàlla day am. Gis nga xalifa Yàlla boobu noonu lu wér la, lu am la, barke Cheikh Ahmad Tidiane am na. Da ngeen ko nangu, na ko ñëpp nangu. Ku la taxaw ne amul waxu dëgg, intérêt personnel moo tax muy wax. Waaye xalifa Yàlla lu am la. Waaye nag li ma mën a wax mooy loo gëmut Cheikhul Xayri nañ ko bàyyi xel, surtout yonent la, surtout Muhammad la. Te Cheikhul Xayri kenn musu koo gis muy def ñàkk fayda, musta am ay waxi ñàkk fayda, ay wax mboosoor soo ko dégg muy wax. Gis nga maqaama dëgg bu nekkee ci yow, doo taxaw naan man la, patt ngay def. Ousmane moo la koy woote, ñeneen woote bi, waaye yow doo ko woote. Te boo doxee ñu xam ne waaje yi nii man nag kafaani man de képp ku ma maanaam man de su ma Yàlla xamalee diw mooy xalifa Yàlla, dinaa ci moom ne ko ñaan, mais bu nekk si naa ñaanuma Yàlla, ñaanuma Yàlla mucc ak wér ak xéwal, ndax li ñu wax ci maqaam boobu noonu, boo jëflanteeg moom Yàlla lay dimbale. Kon nag yéen taalibe yi, li ma leen di wax mooy bu leen ñàkk fulla. Mbir mi santul Siise, santul Saar, santul Ñas, santul Taal. Bàyyi dafa tikki ñëpp, bàyyi bu ñu tikki nit ñi. Problème bi mooy bàyyi am na si xool wax lu grave, xool xam-xam wax ji, wax xam-xam la, te mënu ko dindi, kenn mu dindi mu wax parce que xam-xam lay waxee. Waaye nag li ma bëgg ci moom mooy la prochaine fois buy wax, jarul mu naan diw am na fu mu jaar, ndax am na problème waa Medina Baye di leen xas, jaru ko. Bu lëg lekki olof da ko gërëmee coy. Abdoul Malik, Yàlla na ko Yàlla dimbali, Yàlla na ko Yàlla dimbali, Yàlla may ko wér, may ko jàmm. Ku baax la, jàmbaar la, ndax malgré erreur bi mu def, wax dëgg Yàlla, wàllu téere bi tey jii mooy compétition boobu muy def ci wàllu téere Yàlla bi, loolu am solo la, loolu remarquable la. Moog Cheikh Xayri amuñ problème. Abdou Malik amut ak problème Cheikh Xayri de, amut ak Cheikh Xayri, amul kenn ku nekk mbir Baye am moom problème, amul, baa la ko wax, amul benn doom Baye bu am problème Cheikh Xayri, ndax amoo buntu boo jaar bu yàqal ko, amoo buntu boo jaar bu yàqal ko. Gis nga man ñaar ñii dama leen bàyyi xel, ay nitu Yàlla lañ. Baye Mamoun Niass, Yàlla da ko cërale wilaaya goo xamante ni kenn xamul lu mu toll, mais pourtant boo demee Medina Baye, ñi ko gën a bañ Niass lañ sant, ñi ko gën a contre Niass lañ sant. Te pourtant mu ngi ci yoon boo xamante ni incha Allahu taala comme jëm na fa àgg. Bépp jaamukatu Yàlla, moo xam taalibe Cheikh Xayri nga, taalibe Sang Njaay nga, bépp dugkat xalwa, da ngay dugg xalwa ko gis. Ku dugg xalwa nga xam ne waa ji góor Yàlla la, ndax Yàlla da koo may borom leer la, borom barke, nit ko oyof la, borom xam-xam la. Mbir mi jarul tiit, jarul tiit. Fu may wàccee mooy mbir mi jarul tiit, mbir mi kenn moomu ko, mbir mi Yàllaa ko moom. Xoolal tool bi yaatu na, ku neex na béy, ku neex wooteel maqaam xalifa Yàlla, ndax bindi ko fenn. Waaye boo jëfee nañu xam ne, waaye bu jëfee nag, bu taxawee mooy mbir mi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Kafani, merci beaucoup, jërëjëf. 3 minutes mën na sax. Jërëjëf Seydi Moulaye, merci beaucoup. Dégg nañ li nga wax, leer na. Xam naa tey moom soobee Yàlla. Waaye dañ ma woo tey moom, am naa problème. Dama li muy bàyyi fu nekk xam naa tey moom.
Yow rek laa yërëm tey, yow rek laa yërëm. Yàlla xam na loolu, billaay sax ma man wax ma ne Ousmane yërëm naa ko tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Naa tey moom coole sama koy def, waaye garaawul, man amul problème.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, aleykum salaam wa rahmatullah.
Aywa Seydou Ousmane, maa ngi leen nuyu, di nuyu Hadi El Misri, di nuyu Cheikh Baye Konté, di nuyu Kafani, di nuyu Cheikh Ahmed Cissé. Cheikh Ahmed Cissé nag, li tax ma di ko nuyu mooy laata may dugg ci live bi dama ci yéex a dugg. Dama déglu benn vidéo mu toj lu am solo. Ñi ma toogaloon man leen gis nga lii mu wax nii, gars yi man leen nañu fexe ba kenn dindi ko. Li mu wax xam-xam bu leer naññ la, maa ko bu leer la wax, te cax na ko te nëbbu na ko. Maa ngi koy ndokkeel ci loolu, waaye tamit maa ngi sàkku ci moom yu mel nii. Sunu mbokk mi Ousmane buy defati live, yow bul yéeg di ci wax lii, bàyyil ba nga tijji sa live bopp nga wax ko foofu. Loolu ñaan la la ko, ñaan la la ko. Yaa ngi dégg? Aywa, man li may wax ci mbir mi, c'est très simple. Seydou Ousmane, gis nga taalibe dafa sonn. Ku ki ci kaw du tëj micro bi. Waaw, gis nga taalibe dafa sonn. Taalibe ku jar a dimbali la, taalibe ku jar a dimbali la, taalibe ku jar a respecté la.
Seydou Ousmane, naka ngay ñëw fekk koo xamante ne yow du sa baay, du sa nijaay, du sa dara, jàngulu la, tegu ko sax bët, ñu wax la ci moom ba nga gëm ko, jël sa alal di ko jox ay njabootam? Xam nga ko bëgg nga de. Ñun ñi ñëpp amul ku ci gis bàyyi ak bëti boppam, amut. Waaye kenn ku nekk ci ñun, lépp loo am yaa ngi ngéeju indi ko Medina Baye. Ñoom du ñooñu ko laaj de, waaye yaa ngi ngéej, yaa ngi dégg, yaa ngi ngéej indi ko Medina Baye. Kon mbëggeel rek moo ñu ko may. Li ci des nag, man yenn débat yi du ma ko wax. Cheikh Abdoul Malick moom sunu sëriñ la, sunu doomu sëriñ la, ñi ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Waaye ñun ci côté Yàlla dañ topp nit, ñun ci côté Yàlla dañ topp nit, wala buñ toppee nit rek, nit bi ñu Yàlla joxoñ li ñuy topp. Xam nga ñu bëri honnêteté intellectuelle dañ ko amut, parce que ñàkk honnêteté intellectuelle mi ngi tàmbalee ci lii nga xam ne moo xew. Gis nga Seydina Ousmane, est-ce que xam nga faydu bi dafa am ñoo xam dañu am ay aqida chia, ñoo xam ne aqida chia la ñu yor. Faydu bi dafa am ñoo xam ne ngëm-ngëm chia la ñu am. Xam nga chia yi dañuy wax ne ku dul waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waroo toog ci xilaafa. Ñoom loolu la ñuy wax. Am ñoo xam ne ay ngëm-ngëmu wahabiya la ñu yor, alquran ak sunna rek ci biir faydu bi. Am ñoo xam ne nag ay sufiyanke lañ ñoom ci biir faydu. Sufiyanke yi ci biir faydu nag, ñoom mbootu sirru mbir mi la ñuy topp. Fépp foo xam ne feeñ na fa rek ñu dem sukk foofu. Fépp foo xam ne feeñ na rek ñu dem. Yaa ngi dégg rek, dañ fay dem. Léegi man damay laajte mooy nit ñi bàyyiwuñu xel ni Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, fàtte nañ ni pourtant bi muy oote xalifa Cheikh Tidiane, coow lu rëy li mu fi indi, coow lu rëy li fi indi, nit ñi bëri na ko fàtte. Mais est-ce que ba muy oote loolu fekku fi ay njabootu Cheikhu Tidiane ñoo xam ne deretu Cheikhu Tidiane la, Seyd Mouhamadul Kay, nu mu tudd, Mouhamadul Habib, bàyyi jamono tawul ak moom ba mayoon ko doomam? Waaw, kooku du deretu Cheikh na Ahmada Tidiane? Kooku nga xam ne da ngay lim baayam, lim baayam dugg ci Cheikhu Tidiane. Léegi nag bi faydu bi di bàyyeekoo ci loxo ñooñu di ñëw ci loxo kooku, man li may laajte mooy boobu ñeneen ñi taxawoon naan du dëgg, du dëgg, du dëgg, du dëgg, xanaa kon ñooñu liñ doon wax dëgg la? Pourtant ànd ak ñooñu li ñu weddi ñëpp, ñun ñi gëm Cheikh Ibrahim dañ gëm ni mboot ak Yàlla bi dafa tuxu, du tur, du sant, du famille, du deret. Fadlullahi la yuuti man yashaa, Yàlla moo koy jox ku ko neex, Yàlla moo koy jox ku ko neex. Yàlla nag bu fekkee ni nag dafa am ku yilif Yàlla, koo xam ni moom Yàlla moo naan Yàlla defal lii wala bul def lee, loolu kooku la concerné. Mais Yàlla li muy def kenn du ko wax bu ko def. Ba muy romb mboolem waa bani Israël di jël yonantu axiru zaman di ko feeñal ci arab yi, neexul woon yahudi, neexul leen woon. Pexe bu nekk def nañ ko, chaque jour bàyyi siiral ñu ko ci gàmmu. Pexe bu nekk def nañ ko pour yonantu bañ a feeñ foofu. Bi ñu demee itam ba wuliwu Yàlla yi commencé feeñ, ñu ne xatmul wilaya, xatmul wilaya mooy Mawlana Seydi Ahmad Tidiane. Ñaata wuliwu Yàlla ñoo ko ootal seen sëriñ? Ñaata nit a ko wootal seen ay sëriñ? Ànd ak loolu yëpp terewul bu mu feeñee ci Mawlana Cheikh Tidiane, ñun dañ koo gëm topp loolu. Mawlana Cheikh Ibrahima yi zalika na ko noonu, bi faydu di feeñ ci loxoom, fekk na fi ay kàngam ci biir tariqa Tijaan ñoo xam ne mën nañ koo bàyyi, Yàlla rocci mbóot mi ci ñoom jox ko Mawlana Cheikh Ibrahima moom moo ko. Ñun ñëpp ñu ànd d'accord loolu. Benn bi mooy ñi gëm bàyyi, ñi woote xalifa Yàlla. Dama mos a waxtaan ak benn góor, mën naa tudd turam sax, Babacar Ba Tijaani la. Ñuy waxtaan ba yàgg, man moom ak Seydina Cissé, ñuy wax ci affaire xalifa Yàlla yi lañ doon wax. Këram fii boobu mi ngi dëkk Géejawaay. Babacar Ba Tidiane mu ne man de ak ku ko mënta doon sama yoon nekku ci, comme que bokk naa ci mbooloo mi nga xamante ni fardul jaami fa la bokk rek, man gërëm naa. Est-ce que dañuy wax ci baax? Diw la, Ousmane la, Samba la, Cheikh Baye Konté la, dëgg la, man li ci bëri comme bokk naa ci groupe bi nga xam ni ki koy yenu foofu lay feeñ, man sant naa. Parce que képp ko xam wala dégg turam, bàyyi nee na yow kooku noonu keroog yomal xiyaam Yàlla du la ram. Kon mbir yi rafet njort moo ci gën ñaaw njort. Léegi nag dafa am ñoo xam ne ay parloo kat, ay parloo, gis nga al toppe dafa am ñoo xam ne ay al toppe nga toppe lañ, ay al toppe lañ. Gis nga al toppe, seetlu li wala bëgg wax rek, moom dafay bëgg wax ne rek maa ngi askanu kër diw, waaye ñoom waa diw lañ diwoo du ko xeeñ, ñoom diw liñ diwoo du ko xeeñ. Ñoom diw liñ diwoo du ko xeeñ mukk.
Li ma bëgg wax ci loolu mooy lan? Mooy am na ñoo xam ne dañuy askanoo kër di man de Baye Ousmane Baramis mooy sama sëriñ, parce que Baye Ousmane am na tur, loolu li ñu wuyoo. Mais yar gi Baye Ousmane nekkee, njub gi Baye Ousmane nekkee, xam-xam bi Baye Ousmane nekkee, boo leen ci laajoon rek gàcce am. Gis nga barke Cheikhou Tidiane, li jiitu ñii di woote xalifa Yàlla, barke Baye Niass, ñun yàgg nañ ci faydu bi de. Baatu xaqaayiq rek sax boo ko daan wax, danaan la yow arab rek ngay làkk. Booy wax ay xaqaayiq naan ësalaat naan ëbbataat, booy wax loolu, man ñaata daayira lañ mën wax yéen ay arab rek ngeen di làkk. Léegi faydu bi ku waxul xaqaayiq xooxa ësalaat bokkoo. Kon nañ ko gërëmee ootekat yi. Taalibe woote nag du mës a ñàkk ci faydu bi. Lii rek a tax ñi nga xam ne ñoo ngi la gaay di génne ci taalibe Yàlla, taalibe li ñuy génne, ñi oote, ñu oote bëgguñu bàyyi, gëmuñu bàyyi, mel na yow yi da nga bu dugg ci biir xolu jaamu Yàlla yi pour vérifier. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, maaleykum salaam. Jërëjëf. Dëgg la, xëy na ñaa laa jëlee wàcc ndax dama war dem jotaay fële ci tànt ba kër Seyda Nafisatu Cheikh Ibrahim, fa laa bëgg a dem. Xam naa moom ba ma demee moom tey moom da ngeen dégg ne dóor nañ la Barhamis moom, waaye garaaw dinaa ko muñ. Ah, ma zawaji li jaarin axrajuni min makaani duna zanbin xayra an yahbutaha fi janaan. Sama benn problème loolu déglu leen moom Barhamis dóor nañ ko te man ku ma dóor di nga dóor mbër de, xam naa nga mën moom, waaye sama dóor fekk mënoo ma man, sëñ bi di nga am problème parce que doole baa bi moom tuuti. Xanaa balaa ngeen ma dóor ne xool. Jërëjëf. Bo Buuba xam nga boobo.
Salaamaaleykum, maa ngi lay ziar sëriñ bi.
Man ñu dóor man kenn du ma dóor, man du ma ko ñu dóor man sama dama na dóor man ni dama xool di ma dóor man xalifa Yàlla bii si kaw suuf, man ni dama xool di ma dóor man mii.
Salaamaaleykum.
Xalifa Yàlla gi dëgg dëgg man la. Xalifa Yàlla dëgg dëgg mi gars yi wax ay Sang Ndiaye du Seexul Xayri Ousmane Ndiaye mii la bàyyi doon dund, loolu lañ ci mën.
Ak man mii ci live bi.
Noo def Buuba, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi lay ziar.
Non, xalifa Yàlla fi kul xalifa Yàlla yëpp maa ngi xalifa Yàlla man.
Pour joxe sama contribution rek ci li nga xam ne li ñu bokk, juste rek dafa am.
Baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, Seyda Mariam. Ok, d'accord, comme man xaw ma yaay kan, mënu ma laa identifier. Soo ma joxoon sa numéro sax ma woo la après, dégg nga, nga ne maa permettre ñu ñàkk a dégg doomi baay. Ok, dinañ daje ma ak yow. Wax ma foo dëkk rek ak sa numéro téléphone, s'il te plaît. Allez Buuba, ñëwal.
Juste rek ma joxe sama contribution lu ndaw rek.
Allez-y, moo tax ñu jël.
Dafa am loo xam ne tey jii nii suñu woote woo taalibe, dafa am loo xam ne tamit dafa rafetul. Mooy ñu toog fii teg ci live bi di benn benn suñu sëriñ Abdoul Malick, ak lu mu tuuti tuuti ak ku mu mënti doon, doomu Baay Ñas la, suñu sëriñ la.
Yow yaa ngi am doo wax Cheikh Abdou Malick yow. Buuba, waxal Cheikh Abdou Malick yow. Waxal Cheikh Abdou Malick.
Cheikh Abdoul Malick, sang bi sax Cheikh Abdoul Malick suñu sëriñ la. Ñu topp ko, topp ay magam, topp ay rakam, jox leen cër bi nga xam ne moom lañu yelloo, te dañ ko mët sëkk ala kulli xaal. En parlant de xalifa Yàlla, man juste dama am benn question boo xam ne je me le pose moi-même: xalifa Yàlla, yan critère la war a am?
Sëñ bi, débat bi xalifa Yàlla nga débat bi Yàlla tey.
Même rek Waaw la, mais je me pose question man sax, xam nga damay joxe sama contribution, xam nga débat bi du loolu, on parle de Ben Malick, mais dama xam nga débat bi di ko posé.
Baal ma, baal ma nag.
Ah.
Non, baal ma. Débat bi du débat kan mooy xalifa Yàlla, du loolu suñu débat. Les propos de Cheikh Abdou Malick la ko wax ci mooy du affaire de xalifa Yàlla, du loolu. Du bàyyiwuñ ci loolu, baal ma.
Xam nga tubaab bi day tam wax la phrase dans le sens, dans le contexte bi ñu ko waxee, contexte bi ñu ko waxee ci contexte xalifa Yàlla. Kon sujet bi foofu pour ñu poser ko, il faut que ñu laal ko. Tu peux pas, mënuñu bañ a laal sujet boobu noonu. Xalifa Yàlla mooy ko kan mooy xalifa Yàlla ak lan mooy xalifa Yàlla? C'est une question ko xam ne nit ki da ko war a poser wu boppam. Est-ce que comprendre? Man ci li ma xam, Yàlla moo wàcc ay xalifam ci kaw suuf. Kon dama jàpp ne bépp doomu aadama bii dund ci kaw suuf rek xalifa Yàlla la. Mais yan critère la xalifa Yàlla bi ñu gars yi di woote woo xalifa Yàlla, ban critère la war a am ak yan maxaama la war a taxawee ak yan martaba la war a yor ak lan la war a mëtal, lan la war a mëtal, lan la war a peeg pour ñu xam ne kii mooy dëgg-dëgg xalifa Yàlla? C'est une question qu'on se pose. Xalifa Yàlla boo xam ne yow waaw, ma yeggali rek, ma yeggali, laisse-moi terminer, laisse-moi terminer. Ah, xalifa Yàlla boo xam ne actuellement nii, jamono ji ñu toll nii, xalifa Yàlla boo xam ne jamono ji ñu toll nii, de 2009 je me rappelle, à ce que ñuy defar nu mu tuddati mbaar mi nii, tant bi fi nekkoon Médina, Baye Mamour moo ko fi defoon.
Sëriñ
Xalifa Yàlla ba sëñ waaw Baye Mamour, sëñ Mamour, fu la neexee nga waxee ni nga ko waxee rek, sëñ Mamour la ko fi defoon. Xalifa Yàlla boo xam ne zawiya bi nga yor, est-ce que encore zawiya bi nga yor, jamaa bi nga yor, ak ku ci mënti doon, hôpital sax bu baax mënoo ko fa def, say taalibe di fajo.
Boo koy waxal
Soo ñëwee soo may ma rek, soo ñëwee Géejawaay, soo non, may ma rek, man
Non, non, tu parles de qui ak
Non, je xam nga.
Non, bu leen tudd Amath, bu ko tëj ngir Yàlla, bu ko tëj, bu micro bi, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko wax, amul problème, amul problème, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, bu ko tëj, bàyyi leen ko, s'il vous plaît, ubbi leen micro bi. Mais nag non.
Xam nga man Xam nga problème mooy lan? Mais tu me laisses continuer. Xam nga yow, xam nga tey jii nii ko am na Ahmed Cissé wax na fi ay bal yu tàkk, ay bal yu tàkk, tu ne l'as pas interrompu. Et c'est encore da nga ni da ngay am preuve de décence. Tu ne l'as pas interrompu, tu ne l'as pas laissé, tu ne l'as pas interrompu en aucun moment. Te ay bal la fi wax, ay balu fetal la fi wax.
Ok.
Ay yu ñàkk teggin la fi wax. Kon tu l'as pas interrompu, kon laisse-moi waxum fi. Xalifa Yàlla, dama lay wax rek, ku mel ne soo demee Xudaa, Madinatul Xudaa, nga ñëw Géejawaay, Cheikh Ibrahima Sall avant mu fay jógee teg na fi hôpital. Cheikh Mahi Cissé barkaat démb la doon teg hôpital Taïba. Xalifa Yàlla yi ñi am nii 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 ci faydu bi nii, jamono ji ñu toll nii, qu'est-ce qu'ils ont posé de concret? Qu'est-ce qu'ils ont posé de concret? Kan moo fi tabax daara ju mag joo xam tey jii ne xale yi ñoo ngi fay ji jàngee? Da ngay nekk taalibe Baay, nga am sa doom, nga dem yóbbu ko fu mu fay jàngee. Kan? Ils n'ont rien posé de concret. Débat bi ñuy wax yëpp, Mérina tey la, Mérina tey, Mérina Mbaba jàpp jalañ ñëw Mérina. Baye Niass ba muy dagg Mérina ba Bak Samba Dior ci Medina la bokkoon, ba Bak Samba Dior ci Mérina la bokkoon, ba Baye Niass dagg Mérina, Bak Samba Dior ba mu koy dagg ci Mérina la bokkoon. Foofu yëpp day taa, foofu yëpp day am ndox. Xalifa Yàlla yi lan lañ mënal pays bi? Xalifa Yàlla yi koñ yi dëkk lan lañ ko mënal? Xalifa Yàlla yi lan lañ wane? Baye Niass dafa nekkoon Baye Niass mi nga xam ne moom lañ topp, moom ñi nga xam ne moom lañu gaa yi wan. Te képp ki nekk taalibe Baye ngay tarbiya, nga am mu xadam mu ñëw tey di la woote xalifa Yàlla, njalbeen ba wana la woon boppam, Baye Niass la la wan, Baye Niass la la wooteel, moo tax nga topp ko. Su la wooteel woon Baye Niass wala mu wan la Baye Niass, doo ko topp. Dañoo dem ba jëm jamono bi gaa yi taxaw bëgg a wane seen bopp, taxaw di wootee xalifa Yàlla. Xalifa Yàlla bi ñu wootee moom la ma koy wootee moom xalifa Yàlla rek, man xalifa Yàlla la. Su dee ni ñu koy wootee woo rek, ñoom nii nii ñu koy wootee woo rek, yamale ko ci wax liir ci taxaw musaakar ak yooyu noonu mooy xalifa Yàlla. Man xalifa Yàlla laa, parce que seen loxo yooyu yëpp jaar naa ci, Yàlla dimbali ma, seen loxo yooyu yëpp jaar naa ci, Yàlla dimbali na man ci seen loxo ñoom ñëpp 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 ñi ñuy wax ni jaar naa fa. Ba ma nekkee ndaw, ba ma waree wër, wër naa, ba ma waree sàkku, sàkku naa, ba may dem di jëli tarbiya, tàgguma kenn. Fa ma ko doon jëli jee, ba ma demee di ko jëli ji, dañ ne ma: "Yow loo fiy def?" Ndax fa ma jógee dama ko fa bàyyi woon. Mais nañu delluwaat li affaire yi ci am ci li nga xam ne mooy am njëriñ. Mënuñu toog ci digg internet bi instant toll ni ñu toog à 1 heure du matin, ñu taxaw jàpp suñu sëriñ di ko benn bennal ci ay waxam ak yooyu noonu. Du taalibe, du ëdëb, du taalibe, du ëdëb. Te Baye Niass defaluñu, may ma rek, Baye Niass li ñuy defal, Baye Niass ak njabootam li ñuy defal, ñun mënuñu leen defal xaaj. Est-ce que comprendre? Mënuñu leen defal xaaj, parce que nit ki mënoo ko, nit ki mënoo sàkku ci moom di jot càkkuteef ci moom, nga ne ay ñoñam da nga leen di xalab, mënta ne. Te li ma dégg Ahmed Cissé wax ko, loolu lay dural. Ahmed Cissé nag ay waxam du ma ko considéré parce que ni koo xam ne moom neexoon na la ko ci wax, nee na wax teral na ko, wax toroxal na ko, te wax paregul ci moom. Parce que kuy wax ay bal foo toll rek di nga laal bala laakee, wax paregul ci moom. Wax na la ko, nee na teral na ko, toroxal na ko, wax paregul ci moom nag, alagu ko.
Yàlla nañu Yàlla, je peux te poser une question.
Dégg topp waaw.
Je peux te poser une question, s'il te plaît.
Waaw, maa lay
Xaaral, bëgg baa, xaaral, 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 bëgg baa, baal ma rek, baal ma rek, naa la jox, baal ma rek, baal ma, naa la jox léegi, baal ma, naa la jox léegi. Bouba, je peux te poser une question, s'il te plaît?
Waaw, mën naa répondre.
Ah, est-ce que doomi Baay am na droit de traiter nit ay menteur, ay fenkat, da ngeen di fen? Est-ce que am na si droit?
Suñu xam nga, il faut faire la part des choses.
Non, ouais, je te pose une question, tu me réponds rek, s'il te plaît.
Non, même il faut faire la part il faut Même rek.
Est-ce que doomi Baal, baal ma, est-ce que deretu Baay Deretu Baay.
Même rek.
Baal ma.
Même rek.
Baal ma.
Même rek.
Baal ma nag.
Doomu baay bi nekk doomu waaw, même ma yeggali. Waaw, même ma xam nga man problème mooy du ma nit koo xam ne dañ may forcer sama réponse par oui ou non. Non, man du ma nit ko, man nit koo xam ne kenn du ma forcer sama réponse par oui ou non. Kenn du ma ko forcer.
Mais j'ai pas encore fini ma question.
Ok, vas-y, waaw.
Est-ce que njabooti baay si direct, Am na droit di wax ay muqaddam Baay yu mag naan leen da ngeen di fen?
Waaw, mën naa ñëw.
Allez-y.
Dama lay répondre par affaire. Kilifa mooy yar njabootam. Li tubaab bi naan « qui aime bien châtie bien ». Kilifa mooy yar njabootam. Kilifa moo doon yar njabootam rek. Njabootam moo tegewul ci lu yoon, kilifam jàpp ne tegewul ci yoon. Mu ngi ci dëgg wala nekkul ci dëgg, Yàlla xam, mais li def na rôle mooy yar njabootam. Anam gi mu ko yaree namit, à vous de juger rek, est-ce que baax na wala baaxul, wala c'est la bonne manière ou c'est pas, parce que sa papa da lay éduquer, mais parfois mu lay éduquer, éducation bu mu lay éduquer sax, la manière dont tu t'éduques, ça c'est pas la bonne manière. Mais objectif bi mu jëlee mooy jëm la yar. Objectif bi mu jël mooy jëm la yar. Est-ce que c'est la bonne manière loolu, c'est discutable, mais objectif yi nga xam ne moom la jël mooy jëm la yar. Njabootam la jàpp ne moo nekkul ci dëgg, mu jéem leen di leen dugal dans le droit chemin di mu jàpp ne mooy le droit chemin. Am na ci droit. Yàlla am na, Yàlla moo sàkk jàmme. Jàmm mën na jaamu Yàlla ba xëy dee, suñu borom dugal ko safara.
Ok, d'accord.
Dagal na ci Yàlla.
Beneen question mën na ko andiwaat.
Waaw.
Ok. Taalibe Baay boo xam ne dañoo xas sa sëriñ, lan la ci Mawlana Cheikh Ibrahima wax?
Taalibe Baay boo xam dañoo wax xas sëriñ.
Sa sëriñ, waaw, di ko traité de fenkat, lan la ci Baay wax?
Damay foofu, xam foofu noonu da nga ma bëgg, da nga may dugal. Xam noo may May ma rek, xam noo may dugalee.
Non, man jëmul Yàlla.
Noo may dugalee, da nga ma bëgg a del, da nga ma dama cité Baye Niass, da nga may bëgg a cité loo. Non, may ma rek, may ma rek, may ma yeggale, may ma yeggale, may ma su ma yeggalee rek, su ma yeggalee, may ma.
Buuba waaw.
Non, dama
baal ma, wallahi azim, barke Mawlana Cheikhul Islam bi ma yaakaar. J'ai pas l'intention de dugal la, parce que man tooguma fii pour suruxal kenn. Yéen ñëpp ay taalibe Baay ngeen, yéen ñëpp yéen yem ci man. Su ma bëggoon wax dara, damay def sama vidéo, wax li ma bëgg a wax fële ci, mais dama taal laay pour nit ñi wax. Kon ku nekk bi nga wax dama koy nangul, mais nag am naa droit boo waxee pare ma laaj la. Man dama laa laaj rek. Wallahi xam ne Yàlla xam ne ni billahi lazi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum, bu dee am naa intention pour dugal la, Yàlla naa génn si bi.
Waaw, d'accord. Léegi ma léegi loolu nangul naa la ko. Léegi may ma yeggale, léegi may ma yeggale. Loolu xam naa loolu fan nga may delloo, da nga may delloo ci Ibrahima Diouf. Ibrahima Diouf nee na ku bañ bàyyi su la rombee du la nuyu, da lay fël ba nga daanu. Loolu la Ibrahima Diouf waxoon. Loolu nañ jël wax Ibrahima Diouf rek def ko référence rek. C'est juste ça. Nañ jël wax Ibrahima Diouf rek def ko référence. Taalibe bi loolu lay doon cëram. Taalibe bi loolu lay doon cëram. Je comprends taalibe yi nga xam ne benn instant tey jii dama leen di comprendre si cette dimension bi taxee taxaw di mer parce que dañoo ŋàññi seen sëriñ. Man tey jii nii ku taxawoon fi tey fii, ku taxawoon fii nii di ŋàññi Cheikh Mahi Cissé, su ma jàkkaarloog yow dinaa jëflante ak yow. Ah, ku taxawoon fii di ŋàññi Cheikh Mahi.
Même bu dee direct bàyyi moo ko def, même bu dee direct bàyyi la.
Nu mu tati ni ñu koy waxatee, comment ça se dit sax? Saa waay moom mooy bëgg a ci kàmb de. Li ma la wax dafa leer nañ dara. Njabootu Baay Ñas suñu kilifa lañ, suñu kilifa lañ. Cheikh Mahi Cissé, njabootu Baay Ñas ay nijaayam lañ.
Tonton ma rek loolu la dama ne. Da ngaa ne Cheikh Mahi, da ngaa ne Cheikh Mahi koo wax dara des ko, ma ne la même bu dee da ngaa wax Cheikh Mahi ne kooku des ko, mais même bu dee njaboot Baay.
Mon frère, règle boo gis am na exception.
Ok, d'accord.
Règle boo gis am na exception.
D'accord, merci beaucoup. En tout cas, merci beaucoup. C'est gentil. Ah, baal ma, bëgg bàyyi, baal ma, bëgg bàyyi, baal ma, Moustapha lii. Maa ngi la dégg nga naan Baye Mamoun n'est pas content de moi. Loolu ngay wax dara ur la ci yow. Yow lu ngay wax dara moo ci wóor te man soxla ma Baye Mamoun kontaan ci man wala Paate wala Alaaji wala Ousseynou. Man ngërmande Mawlana Cheikh Ibrahim laay sàkku. Maa bëgg mu leer, soxla ma, man sàkku ma ngërmande kenn. Waaye ñeneen Ousmane Ndiaye ku la Sang Ndiaye ngay mer, maa tey ak Sang Ndiaye sama papa la, mais loolu taxumaa toog fii. Yaa ngi dégg, ñu ngi tudd seen xel, xam nga yéen ngeen am problème personnel. Waaw, dama ne Baye Mamoun s'il n'est pas content de moi, loolu du problème. Yow xamoo, mënoo ci xam, yow loolu moom mënoo ci xam dara. Maa def live bi et je l'assume. Yàgg nañu live bi fii.
Allo, allo, Ouz, nakam, ça va?
Yàgg nañ fa ba la bëgg bàyyi. Yàgg nañ fee live ay sujet yu gën a critique ci ay sëriñ jàmbur, vous n'avez rien dit. Incha Allahu rabbi, ku fi tudd, ku fi wax dara ci live bi, may ko man Ousmane Ndiaye dinaa taal live. Live bi maa ko moom, ma ko sama téléphone maa ko jënd, kenn jëndalu ma ko. Sama connexion maa ko moom. Live bi ku mu neexul, demal nga déglu beneen live. J'assume, j'assume. Su ma paree fii léegi-léegi fii damay dem ci tànt ba, tànt bi ñuy gàmmoo, fa laa jëm léegi-léegi, ndax seetaa na fetu moo ore, fa laa jëm léegi-léegi. Loolu ma gën a dee non ay.
Man damaa ragal loolu, man maa xam may kan yow. Man may rus nga naan ma lan. Bëgg bàyyi ñëwal.
Maa ngi lay nuyu di la ziyaare.
Maa ngi lay jaar sama waa ji.
Caam Baaba la, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Jërëjëf Moustapha Ly.
Ça va bien, alhamdulilah.
Jërëjëf Moustapha, jërëjëf. Man dégluwuma la, du dégluwuma la yow. Soo ma lay wax yëgal fii, bu dee am nga looy wax yëgal ci kaw ma yëgal, xaaral ma yëgal la. Moustapha Ly, xaaral ma yëgal la, moo gën.
Allo Ouz.
Xaaral ma yëgal. Bu fekkee di nga yëg, bu fekkee di nga yëg. Voilà, yëgal naa la, boo amee léegi waxal.
Allo.
Boo amee léegi yëgal. Wala Moustapha, maa ngi lay jaar.
Waaw Ouz, alors naka ça va?
Bismillah, Thiam, waaw.
Waaw, mbir mi daal fenn la. Dañ koy commencé ci baay, yemale ko ci baay. Xalifa Yàlla, xutbu Yàlla, wàlliwu Yàlla, sama fuudal loolu. Ñun suñ yoon newut ci loolu. Ñun kenn lañ xam, moom lañ armal, moom lañ jublu, te moom lañ préparé pour topp ba ilaa yawmi diin. Keneen koo am, keneen koo ku mënti doon, lépp loo mën a am jël ko, loolu intéressé wuñu. Ñun ci baay la ñu commencé, ci baay la ñu yem. Parce que boo ñu bëggee gëmloo yaa xalifa Yàlla te biir région bi nga nekk nit ñi xamuñ la, kooku yow lay concerné. Baay Ñas bi mu nekkee xalifa Cheikh na Ahmada Tidiane dafa génn àdduna bi toj ko, fu nekk mu dem fa. Yow mii xalifa Yàlla, am na région yoo xam ne sax amoo fa mbooloo mu la topp. Yow mii xalifa Yàlla, boo ñëwee seet sëñ Maay Ñas, ci suuf nga jëm, yow ak képp koo ànd ak moom ci suuf ngeen jëm. Yow mii xalifa Yàlla, bu gàmmug Baay Ñas ñëwee da ngay takk sa mbooloo ñëw fekk si njabootug Baay Ñas gi. Kon xalifa googu nga ñuy wax, ban sens la am ci ñun? Ousmane, man dinaa dem ba université wàcc waat ñëw di jàngaat leçon sixième, duma ko def. Baay Ñas lakstikiri bi la ñu xamal, li ñu Baay Ñas xamal amul leneen lu mën a ñëw yokk ci leneen. Keneen ku la ko waxu dëgg, fi la Baay Ñas yóbbu, amul keneen ku la mën a yóbbu dépassé loolu la borne yooyu noonu amul. Baay Ñas dañoo ànd ak suñu ruuxu du dund ba pare, Baay Ñas rey ñu, dekkil ñu, andiwaat ñu fii, xamal ñu loo xam ne nag neexul ba neexul, mais wàlliwu Yàlla yi dañ daan gedd seen kër yi, fasa seeni jabar yi door koo xam. Ñun ñu nekk ci biir dëkk bi, ñun Cheikh Ibrahima Niass gore, tabe, baax, xam-xam boo xam ne buñ ko doon jaay ay milliards lay doon, mu ñëw may ñu ko gratuitement. Dañoo gorewut nag, waaye buñ gore woon Baay Ñas rek la ñuy topp. Moom mbind ni Baay Ñas yi kese la ñuy lijjanti, leneen duñu saf. Parce que gis nga ki jabet ba pare, ki jabet ba pare, kooku boo ne ko moytul suukar, da ngay sonal sa bopp. Kooku jabet na ba pare. Ñun dañoo jabet ci Baay, ñun ci lastikiri bi lañ ne, dégluwuñ kenn, toppatoowuñ kenn, xalaatuñ kenn. Képp ku ñuy woo ci Baay Ñas ñu fekk si la, képp ku ñu woo ci lu dul Baay duñ la faale, duñ la toppatoo. Ousmane, maa ngi lay waatal ci alquran, man maa gën a tuuti ci taaliba Baay Ñas yi, mais man xajuma ci ndodal kenn ku Yàlla bind ci jamono ñu toll nii. Billaahi wallaahi tallaahi, su fekkee li ma lay wax du dëgg, Yàlla bu ma dajeeg Baay Ñas yowmal qiyaam, xajuma ci gannaaw kenn fu mu toll nii. Man Baay Ñas rek moo ma attan, keneen attanu ma. Te ni ma ci am, te ni ma ko yëgee ci sama bopp, noonu laa ko yëgee ci keneen ak keneen. Ousmane, noonu laa ko xamee ci yow mii ne xam ne yow mi mënatoo lang ci kenn ku dul Baay Ñas.
Dëgg la de moom.
Nañ bàyyi caaxaan yi, nañ bàyyi fo yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Suñ bëggee wut xaalis ak mbooloo, nañ dem wuti ji ko ci beneen façon, mais buñ ko indi ci biir faydu bi. Yonent Yàlla Muhammad dafa teg lu palpable, Cheikh Tidiane teg lu palpable, Baye Niass ñëw teg lu palpable. Yow loo teg? Yow loo teg ci kaw taabal ji? Muhammad dafa andi l'islam bi mu leer, Cheikh Tidiane andi tarixa bi, Baye Niass andi faydu bi, tàllal ko fu ne. Yow loo andi ak foo ko teg? Baye Makhtar Kane wax na ko, keneen andiwu fi dara te keneen mënu fee andi dara. Gis nga dàq nit ñi ci Baye nag, mooy da ngay tax nit ñi gën laa bañ, gën laa sori, gën laa andil ay problème. Nañ bàyyi dof dof luy, nañ bàyyi dof dof luy, te xam ne fii Baye Niass yee nañu ba nañu rek jar xool te gisatuñ kenn ku dul Baye. Ñoom xamee loolu rek war nañoo noppalu ci mbir mi, parce que mbir moo xam ne soo koy woote ñi mu woo taxaw jël micro ne man la, Baye Niass bi mu ko donee dafa taxaw yëkkati micro am wax, ñun koy wooteel ñëpp kenn taxawu fi wax ko fi. Ki ko fi waxoon dañ ko woo RTS xawma 2STV posé ko question bi mënu koo tontu. Ana question bi tontu na ko keroog. Xalifa Yàlla danañ ko woo ci télé di ko laaj ci alquran ngay gàtt. Baye Niass dañ koo mos a woo laaj ko ci alquran muy gàtt. Nañ bàyyi seen caaxaan yi te dem liggéeyi te toppi Baye Niass. Foofu laa yem.
Jërëjëf, jërëjëf, ku perdu wax na, jërëjëf engagement sama bëgg bàyyi, jërëjëf sama waa ji, merci beaucoup, kontaan naa trop. Rusu ñëwal, Rusu ñëwal.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waa Tiyaan may ma Rusu rek moom du yàgg. Ma jox la nga jeexal. Rusu ñëwal. Waaleykum salaam Cheikh Ousseyn, maa ngi lay jaar. Mais kii wax rek waaw, Rusu ñëwal. Waaw, jël naa coup de coup si digg laa ko man di ma ci bopp. Tijaan ñëwal kon, Tijaan ñëwal.
Sëñ bi, na ngeen def? Maa ngi lay ziar bu baax.
Seydi moom moo ñu ngi lay ziar, yaa ngi jàmm.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Seydi, ñu ngi lay ziar.
Sëñ bi, maa ngi leen di ziar bu baax, macha Allah. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, macha Allah. Ma ne ko ñu ngi jégalu ci dog-dog beeg yooyu, ndax yeneen ci xaal boo xam ne xaal bu kawe. Wax dëgg ñëpp a ngi concentré ci li ngeen di wax, waaye man daanaka dama wax ne man yooyu moom per man comme per nañ ci yu mel noonu. Ah, bi ma li ma bëgg ngeen gën di def waxtaan, sëñ bi, wala sax bu jëree ma jël ci suuf, ndax am na yoo xam ne war nañ koy dénoncer ba xadara bi xam léegu-léeg yi nga xam ne moo nekk di xew, rawatina fii ci Medina. Te Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu gën koo xam ci Pabas, daf ci daan def ay waxtaan. Sëñ bi, Medina yaa ngi dégg, pour nga gis nit jox la place, pour nga gis nit jox la place te Yàlla rek tax, dafa jafe. Su gàmmu jotee, maanaam fi nga dëkk, fi gan yi di dal, ñu bëri ñoo xam ne fu mu ne seen bare bi dañ koy luwe. Yaa ngi dégg? Te lu ci gën a doy waar,
200 000 laa fay.
Man maa ngi fay 300 000, 300 000.
200 000 laa fay.
Man 300 000 laa fay. Barki Mawlana Cheikh Ibrahim bu tojul benn dërëm. Te bi ma ñëwee ma su ma nekk fekkuma fi benn ventilateur. Man maa dem jënd ay ventilateur ànd ak ay gan. Yaa ngi dégg? Ñeenti néeg, néeg bu nekk maa jënd ventilateur dugal ci. Yaa ngi dégg? Xam nga loolu dafa doy waar. Yooyu dafa métti. War ngeen fexe di ci wax, di ci wax, di ci wax ba ñi koy def ñu fexe ñu arrêté loolu. Te man leer na ma ne lenn ci njabooti baay bi xamuñ façon yu mel nii, maanaam yëguñ ko. Yaa ngi dégg? Xëy na buñ ko yëgoon wala waa xadara bi yëg ko, ndekoon danañ ci gën a mën a taxaw bu baax. Nga xam ne bu gàmmoo jotee, dëgg la terewuñ ko luwe, waaye nag da nga yombal mbir yi ba nga xam ne gën a yonentu Yàlla Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam di bàyyi ko fu nekk. Su ko defee dal yomb leen, nekk yomb leen. Imaginel nga jóge ko barab ñëw barab, fay lu toll ci 300 000, war a joxe seen lekk, seen naan, seen yëpp. Sëñ bi, loolu dafa métti, war ngeen di ci waxtaan. Lii moom laa la waxoon ne dinaa la ko wax, ngeen xam ci dara. Su ko defee xëy na boo leen ci wax. Waaw, incha Allah, shukran. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ama xalifa Yàlla yooyu, xalifa yooyu noonu, yooyu moom nañ ko bàyyi.
Ayca Ruusu ñëwal wala Tidiane, Tidiane ñëwal 3 minutes, man dama war a dem programme. Ah.
Asalaamaaleykum.
Waaw Tidiane.
Seydi, ñu lay jaar bu baax, di la ndokkel, di la tatak,
Yàlla na mu jaar.
Di la wàccee sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di wax ne dañu nekk loo xamante ne lu ñu teg ci live bi benn, gis nañ sa live yëpp, lu ci gën a bëri njëriñ lay doon, wala yëpp saa njëriñ la. Dégg naa benn waaye mu ne la yow dañ laa waroon a décorer parce que gis nañ sa connexion ngay jënd, kenn joxul la dara, waaye dangay def te Yàlla tax. Beneen bi ngay def loo xamante ne ñenn ñi ñu réer ñi dinañ ci dindeeku, ñenn ñi ñi nga xamante ne xamuñ dañuy xam. Ñun nag ci benn côté waxtaan bi dañ ñu dépassé, parce que ay kilifa bu ñuy wax loolu amuñ ci, amuñ duñ ci bëgg a wax daal. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ansilu naasu manaasilahum, wàcce leen nit ñi seen wàccuwaay.
Dëgg la.
Seydou Ousmane, soo ma xasee danaa la xas ba xas li ñu ma warta xas si yow. Ku ne dafa am si loo xamante ne ci lii la nekk, te faydu bi nekkul faydu nga xamante ne dafa am sant. Baay dafa ne wa saalikal faydu min rabbi wa man sa'uhu xaqiqatul Mustafa jaali amaalay bi. Kon nekkul ne faydu bi dafa am sant wala dafa am fu muy jógee te nangam. Te Baay dafa wax waa nii nii yaa rabbi min baari Taaha faydatan suma faydatan bi tawaali. Yéeguñ ngir wax xam-xam parce que ñun jànguñ, xamuñ dara, waaye nag fu ñu nekk dañuy jéem a xeeñtu. Te Baay wax na ci biir yamamtu rasulillahi, nee na yonent bi te tawarat fil atwaari fii kulli haykalin wa hatta bada li naasi xarman muqaddasa. Mbiri xalifa yi wala mbiri nangam, xam nga tey nit ki nekk ci nekk doomi waliyu wala nekk ci deret waliyu taxul yenn saa yi nga wax yoo xamante ne ñun ñëpp xamoon nañ ne Nuuhu wa yonent Yàlla la, waaye am na doomam boo xamante ne woo na ko na ñëw dugg ci gaal, Yàlla mu ne ko bokkut. Terewul waxuñ ne kenn xam nañ ne nit da nga wax bëgg a wax loo xamante ne ngir nit ñi yëpp jëriñoo ci wala nit ñi yëpp dégg ko, waaye day jafe nit ñi ni ñuy déggee mu wuute. Benn wax na waxoon naa la ko fan yëlee, moom laa lay waxaat tey, mooy ñun ñi nga xamante ne ñuy woote xalifa Yàlla nangam, xaw ma keneen, man ci lu ma xamul du ma ci wax, parce que nit ki booy wax waxal ci loo xam. Te ñun ay xale lañ, soxlawuñ ay diŋaantante, soxlawuñ ay xasante, soxlawuñ dara. Ñun ku ñu teg ci yoon lañ soxla. Damaa dégg benn waaye nee na xalifa Yàlla lan la wax ak lan la teg. Nit ki boo gëstut ci ay mbiram mënoo koo xam. Bàyyi dafa ne fang, mais képp ku gëstul ci mbiru Baay mënoo xam kan mooy Baay. Est-ce que lii Baay photom rek lii moo tax ñu topp Baay? Dafa am lu tax ñu topp Baay, dégg nga de. Mais benn waaw, te kii Cheikhul Xayri dafa wax benn wax boo xamante ne man boobu daf ma doy wax chaque instant, dama ciy image. Maa kaana minka dahru yulafu fil wara illa bi ma yarda ilahu taala. Nit ñi nañu wax ci lii diiru jamono, man dooma gis may dox ci lu neexul Yàlla. Xam nga nit ki bul gis ay, bul xool lenn rek nga nekk di si wax, da ngay xool baax baax yu muy def, nga jéem a xencu xii mooy kan ak lan ak lan. Xam nga te yow yaa ngi waaw. Kon ñu ngi jégalu di yemal fii suñu kàddu. Ñun nag dugguñ pour wax daal xam-xam, maa ngi lay xamal lool. Duñ dañ laa sopp rek, xes nañ ba live buñ la gis daal, soobee Yàlla bu ñu amee suñu temps dinañ dugg pour wax.
Sama waaye nga ñoo bokk live bi.
Waaw, waaye nit ki daal, yonent bi daal toujours damay fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ansilu naasi manaasilahum.
Dëgg la, jërëjëf leer na Tidiane.
Yonent bi nee na tey, yonent bi nee na adabani rabbi wa ahsana taadibi, Yàlla yar na ma ba rafetal sama yaru. Kon ñun ñëpp nañ fexee yaru.
Dëgg la, jërëjëf, leer na, macha Allah.
De xaste sa bàyyi jàmbur wala koo xamante ne kii moo mag sa baay wala nangam, loolu moom ñàkk teggin la, nañ ci moytu ñun ñëpp, rawatina ñun xale yi.
Dëgg la, jërëjëf.
Baax na, baax na, jërëjëf sëriñ bi.
Aywa, Ruth ñëwal na ci Tidiane. Ruth, salaamaaleykum.
Waaw, Baye Ousmane, man lay ziar, baa ngi jàmm.
Maa xam ñaan nañu ziar, sant Yàlla bu baax.
Maa ngi ziar Diouf Zakir ak Tawfeex ak ñi nekk ci live ñëpp, di leen ndokkeel ci bésu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu jógee. Sëñ nan tey am na lu mu wax ci lu bëri loo xam ne ni dëgg la, Yàlla moo bëgg dëgg, lu bëri dëgg la, waaye am na manière yu mu ko waxee, man de rafetlu ma ko. Ndax bu dul dara, Cheikh Abdou Malick meññeetu Mawlana Cheikh Ibrahim la. Te bàyyi si lu ñu jàngal, Baye radiallahu taala anhu, fu mu gis Cheikh Tidiane radiallahu taala, fu mu gis sëtam bokk ju mooy wala mu gis sëtu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wàccee na boppam, teral leen, jox leen addiya, pare jox leen seen wàccuwaay, ndax rek lu ñu nekk meññeetu Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu wala nekk meññeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Donc loolu rek jàngal la suñu ñun taalibe yi. Léegi nag wax ci man ni ma ko déggee ak sama pensée personnelle, gis nga ni ñuy gën a dem fekk 5 ans, 10 ans ci kanam dina gën a métti nii, parce que TikTok dafa ñëw nekk benn événement boo xam ne dafa nekk démocratie, kenn mënul xañ kenn mu wax xalaatam ak gis-gisam. Léegi nag gis-gis yi dafay ute. Am ñoo am na sànq jox exemple ne am na ñoo xam ne ñoo gis ne waa Màkka ñoom ñoo diriger jullit yëpp, waaye ñëpp xam nañ ne diriger wuñ jullit yëpp, parce que ku nekk am nga sa pensée, am nga sa xalaat. Léegi nag nu ma ko déggee ak nu ma ko jàngate mooy Cheikh Abdou Malick ñu koy jox wàcc waaye di ko jox daraja bu mu toll, ndax meññeetu Mawlana Cheikh Ibrahim la radiyallahu taala anhu.
Waaye képp kuy wax rek yaa sañ a def erreur de communication. Man de gëm naa si sama biir pas-pas, sama biir xol, Sang Njaay, gëm naa ni ñu ko jox wàccu waayam du ci wax. Gëm naa ni Cheikhul Khayri du ci wax, keneen ak keneen du ci wax, ndax ñoom seen dayoo mat na loolu. Ndax ñoom luñ leen wax, luñ leen def ngir Mawlana Cheikh Ibrahim neex na, waxtuma la mu nekk deretu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ñun ñii di taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim, sëriñ naan tey wax yooyu, ay kàddu yu mu wax jëmale ko si njaboot Cheikh Ibrahim, war ñu ko rafetlu, war ñu ko di ko prôné, war di ko dëggal. Dëgg la am du dëgg di sama wóor maanaam naa ci, waaye loolu ñun war nañoo rus dugg ci TikTok bi di ko déglu mu koy wax. Ba mu commencé wax tag du wax ay bal, dañ ko waroon dagg wàcce ko live, wala ñu ne ko waxal ci lii wala wax ci lee, mais bul wax ci lii, parce que yow yaa moom sa live, yaa am sañ-sañu. Ku bëgg a def live wax na dem def live, mais yow bu amee sañ jël sa responsabilité def sa live, ku dëgg di wax da koy limité ci li muy wax. Il faut nga jël sa responsabilité boobu noonu, tu prends ta responsabilité puisque c'est ton live, c'est ton image qui y va. Moom dëgg la, setal na la, nee na lu mu wax moom la engagé, yow sooy new ci loolu. Dëgg la, ku la wax ni yaa def live pour wax ni nangam njabootu bàyyi, waxu naa fekk la wax. Waaye ñun ñi nekk ci commentaire yi aussi dañ ci am part de responsabilité. Am na lu mu wax loo xam ne dëgg la, dëgg Yàlla rek a ko moom. Mbiru Yàlla, mbiru Yàlla la, du affaire de sant. Bàyyi ne santul ay dara wala doo dégg shérif nangam ak nangam nangam. Jàmm Yàlla bi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci moom faydu, xataa bàyyi sax moomul faydu. Moom bañ ko laajee daf ne mbir bi amuma ci dara. Ku nekk ci diine islam, ci diine islam nga nekk. Ki nga xam ne da ngaa ñëw moo jox la tarixa cheikh ci taalibe Cheikhu Tidiane, moom neen amul dara, moom làq na sax boppam rek di wane ne wàcce gu wàcce boppam. Waaye tamit ñun taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim war ñu nangu nit di wax ay bal di ko jëmale ci njabootu Mawlana Cheikh. La preuve en est que am na barki démb, xaw ma maam Cheikh la tudd, xaw ma, ba mu waxee ay wax jëmale ko si ñun, ñëpp a jug tàkk dal ci kawam. Waaw, am na ko génn wax ay wax jëmale ko si taalibe Cheikh Ibrahim, ñëpp a génn naqarlu ko dal ci waayam, ndax waxu nafiq la wax. Pour man loolu moo suñu force, ñoo war a unir. Mais pourquoi pas à chaque fois rek débat bi dafa war a nekk ci ay xalifa Yàlla wala nangam? Certes loolu nekkul tey débat bi, loolu nekkul débat bi, mais nañuy jox cër njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim. Léegi jox cër bi nag ci ñoom lay tàmbali. Bu dee dañuy wax dëgg rek, moom amul droit si ay muqaddam yoo xam ne plus day 1000 personnes dañu leen topp, bu leen di wax ay wax yu ñaaw yooyu noonu, amu ci droit. Bu dul dara tamit Cheikhul Xayri, surtout yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu xoolee ko cër boobee. Moo tax kilifa bu defee erreur de communication dafay naqaree waxal, waaye aussi nañuy bàyyi xel ne moom tamit nit la. Cheikh Abdou Malick nit la, nit comme ñun, day juum, dafa juum ci communication boobee. Waaye aussi tamit c'est pas une raison ñuy jël ay bal, ay wax yu ñaaw di ko jëmale ci moom wala di ko jëmale ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Lii daal laa bëggoon artu. Man du ma képp ki taalibe Mawlana Cheikh, barke alxuraanu karim, bëgg naa la te du ma wax wax ju ñaaw, du ma jëf-jëf ñaaw jëmale ko ci yow. Képp ku laa comme taalibe Cheikh Ibrahim wala nga bëgg Baye Niass rek, man xoolee naa la Baye Niass boobee. Waxtu ma la nag nga nekk taalibe Baye wala nga nekk muqaddamu Baye wala nga nekk doomu Baye. Donc li ñu war a wax ci Médina bari na. Médina insalubrité bu nekk foofu, loolu dañ ci war a wax, lañ ci war a wax loolu noonu li ñu war a wax. Sànq kii wax na waxu location ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Am na lu bëree bëree bëri bëri bëri. Ñun taalibe Mawlana Cheikh, loolu moo war a nekk suñu mission. Ñun suñu doole, l'union fait la force, l'union fait la nation. Mais bu ñu tàqalikoo, kii jaar fii, kii jaar fii, kii jaar fële, gis nga diine dafa ànd ak séparo ak gis-gis ak woote. Loolu ñoo ànd ba pincam Yàlla. Woote dafay am divergence, dafay am. Léegi nag divergence boobee dafa war a nekk luy sacraliser ñu suñu union. Diine islam bi ñaata ñaata pàcc la am? Ñii wahabis, ñii fii, ñii fële, si biir loolee, si biir soufisme, ñii bokk fii, ñii bokk fii, ñii bokk ba ci biir taalibe Cheikh Ibrahim, ñii bokk ba ci benn jamaa sax, ñii dañuy ànd ak ñi, ñii ànd ak ñeneen. Loolu kay moom Yàlla moo defee loolu, ay nit war a ànd. Waaye dama ne loolu warut a tax ñuy fàtte l'essentiel. Te l'essentiel mooy Mawlana Cheikh Ibrahim, fu ñu jëlee, lu ñu defal ak lu ñu wan. Donc wax ji bu dëngee, man maa juum, aw ma sax droit yëg fii di wax naan nii wala naa. Waaye tamit nañu bàyyi xel ne Cheikh Abdou Malick njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim la bokk. Te déjà bu ñu pousser la réflexion, qui a l'autorité de parler au nom de la Fayda? Su ma juumu, Cheikh Mahi Cissé mooy suñu porte-parole. Su ma juumee na ngeen gàkkanti ma. Donc moom moo war a waxal laminu pays bi.
Su ma jumul, su waree wax du ni ko surtout ni ko doomu Mawlana Cheikh Ibrahim defee. Donc nañ koy xoolaat, bu ñu nangu nit tamit di ñëw di wax ci njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim. Buñ ko mënee cautionné, keneen bu jugee fële wax ko, du ñu am lay. Amaana certes sax Mawlana Cheikh Ibrahim certes xoolu ko ko layal, waaye war dañ ko war a bañ ak kum mënti doon, muy muqaddamoo, muy doomu bàyyoo, ak kum mënti doon wala taalibe Baay, ñuy cautionné ngay wax wax ju ñaaw di ko jëmale ci Mawlana Cheikh Ibrahim, wala nga koy jëmale ci njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim. Loolu war ñu ko nangu. Suñ ko nangoo suñu biir, keneen bu jógee ci àll bu ko defee amatuñ lay. La preuve en est que maa ngi jeexale foofu. Sànq sëñ nante yi dafa wax ay wax, kenn daggu ko, kenn na ko arrêté nangam naa. Moo tax nit bu dugaatee fi di wax ay bal, mënuloo ko arrêté, parce que danaa la Cheikh sëñ nante da kaa bàyyi mu wax, parce que dafa wax, kenn interrompre ko ba mu pare, rombal na 3 minutes am. Nit ki su ko neexee wax bu jeexal 3 minutes la sëñ nante da kaa bàyyi mu wax loolu. Moo tax à chaque fois gis nga démocratie dañ ko bëgg, waaye démocratie lu métti la. Il faut nga am xol bu yaatu, il faut nga am état d'esprit, nga mun ko nangu, nga mun ko dëkku. Donc maa ngi jégalu su kàddu yi su jubee, nga xam ne ni Yàlla la, bu déngee tam nga xam ne ak jàmbu xeebu la. Maa ngi nuyu ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, maaleykum salaam. Jërëjëf, jërëjëf Ruth, wax ñi rafet na, dëggu na te leer na aussi. En tout cas man su ñëpp waxee dinaa wax li ma bëgg a wax, dinaa wax leeral, dinaa wax sax nga man su ma bëggoon wax sama xalaat, damay taal sama caméra, wax li ma bëgg a wax, sànni ko, pare naa ci. Donc mais li ñu xam loolu, xam nga nit ñi des fois duñu comprendre li xew. Man ku ma xam, man nga man du ma ñàkk tegi njabootu Cheikhul Islam. Man Ousmane Ndiaye, ku ma xam laa wax, xam ni man du ma ñàkkee teggin njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim. Taw naa fii ci buntu xabru bi benn yaakaar dëju xam kan la woon ci kilifa yi. Ma taw ci buntu xabru, teg sama loxo ci kaw barrière yi, kenn seti bàyyi ñëw jéggi dëgg ma dëgg sama baaraam ba mu nar a mokk. Mu ne waa si mu ne ma maa nangam taal ndeyam tey. Ba mu saaga man damaa jonkan, damaa tiit ba damaa jonkan, man damaa tiit ba damaa toog suuf. Xam nga man am naa fit, man am naa fit, man du ma jigéen de, man góor laa, góor dëgg laa sax. Man du ma raf, barke Mawlaana Cheikhul Islam, man du ma raf te du ma daw, du ma arrière. Waaye bëri dina ko bàyyi mu jàll ngir Cheikh Ibrahima moo tax. Kon ñun duñ ñàkk teggin njabooti Baay, au contraire on les défend. Man kenn du ñàkk teggin njabooti Baay sama kanam, wala taalibe Baay sama kanam, wala muxadam Baay. Man loolu mun ma ko muñ. Mais débat la, dangay day bàyyi jàll te ñun duñ matuñu ay nit ñu manqué lañ. Donc des fois am na yu lay rëcc yoon te ne doo si mën dara. Waaw, damay bàyyi mu jàll rek yoon te ne. Mais man Sang Barham, yaakaar naa j'ai plus besoin de dire li ma mel ak moom, j'en ai plus besoin vraiment. Li ma mel ak moom yàlla ma koy wax. Mais caam bi sama xarit bëgg baay bi, sama xarit dëgg, sama xarit dëgg la. Et pourtant j'ai reçu son coup tel tel, mais dara, parce que j'ai internet di wax sa Seexul xarit du ma wax fu mu jaar ak moom, suma sëriñ la. Lépp loo xam ne faydu bi ci këram laa ko xamee. Mais pourquoi je reçois des coups? Mais pourquoi kon bu keneen jëlee coup, ñu ne waruñu jël coup? Mais c'est pas ça. Waaw, man nit ñi moom ku nekk ak sa gis-gis rek. Waaye man giñ ñaa man ku ma gën a bëgg njaboot Baay ki amul, man xam naa ko moom. Moom xam naa moom ay genre, xam naa loolu. Man loolu moom jarul soxla ma ko seedeel ak ku koy wax nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Damay wax rek maanaam nit ñi on laisse passer. Mais nag li Baye jàngale moom la Baye jàngale, le respect doit être réciproque, c'est ça la vérité. Comme li Ruus wax dëgg la, dañoo war a joxante respect parce que ñun ñëpp ñoo bokk liñ bokk. Ñun ñu di wax fii lu mu métti métti ak lu mu compliqué compliqué, ñun Medina Baye lañ am. Def naa benn vidéo, maa ngi dénoncé lu ma métti. Yaa ngi gis Muxadam Baye comme Muxadam Baye la ñëw si dëkk bi, ñëw si gàmmu sëriñam, mun tam accès si jumaa ji parce que amul respect, amul accès wala amul carte laissez-passer si jumaa ji. Nga gis ko am te ne c'est une tierce personne comme ne bokkul ci xadara bi, dara xadara bi intéressé wu ko, mu am laissez-passer du dugg fu ko nekk si dëkk bi. Mais loolu rek, loolu dara gën ko métti. Pourtant on le sait. Ba ma defee vidéo bi dafa tàng jër, vidéo bu tàng laa def. Mais kilifa moom woo ne ma Baye Ousmane, gis naa si vidéo bi, mais sa wax ji tàng na trop, maa ngi leen ñaan soo ko gënee mu ne modéré. Mais teewul damaa retiré vidéo bi, def vidéo bu nooy, parce que nit ñi bu ñu nekkee dañuy jàppalante ngant, dañuy jàppale frustration mun na am problème mun na am. Man nekk bi bàyyi kenn gën ma ko xam. Man sama sëriñ sëtu Baay Ñas la, Sama sëriñ baayam mooy.